Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy teewlu si biir réew mi ak si biti réew. Xam ngeen ni jamono ji ñu ngi kon fii ci Europe, ci réewum Espagne, fii ci Barcelone, kër Serigne Touba gi nekk fii ci Barcelone, fekk fi nag mbokki jullit ak mbokki taalibe, rawatina fédération Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk fii kon ci Touba Barcelone, ngir nag nemmeeku liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci biti réew, ànd ak nag kon mbokki taalibe yi nekk ci Catalunya gépp. Mu doon liggéey bu rëy boo xamante ni Serigne Mamour Ndaw Baye Fall fekk nañ fi njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi ay mbokki taalibe yi yaatu, lépp rek ngir saytu liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi koy def jëmale ko Serigne Touba waaye si Maam Cheikh Ibrahima Fall. Fas yéene séq ak ñoom jotaay seen émission Jazboul Mouride génn tey jii ñëw si Barcelone.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci biir réew ak ci bitim réew yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax nag te di leen ziare waat bu baax a baax. Gannaaw bu ñu ñëwee ziar ki Yàlla teg ci bopp njabootu Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu doon ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen tañ fekk lépp. Sëñ Aline Badara di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne tey moo tax ñu teew muy Serigne Cheikh Jëmm, nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér ba ay naalam lépp ci liggéeyal maam mu yeggale ko ba sumb leneen dañ fekke ko. Waaye ziar bu baax a baax mbokki fédération bi nga xam ne ñoom fekk si fii tey ci Espagne, ci Barcelone, nga xam ne ay jàmbaar lan ñu mën a seede ci ñoom lu bëri, ndax itam ñu ngi leen xamee ci yëngu bu ñu yëngu jëmal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te saa su nekk duñ denc di jël seenu ñaq di ko jox ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu koy boole ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy Serigne Cheikh Jëmm. Yàggul dara rek takk nañ lu am solo indi Serigne Cheikh Jëmm jébbal seeni addiya, ñuy ay jàmbaar, lépp lu sëñ bi fëgg ñu jàmbaar ca lool, man ca nag macha Allah, te loolu mën nañ koo seede ci yu bëree bëree bëri. Moo tax nag tey ñu ñëw ba nemmi ko si leen fii nag yëglu wala boog ñëw nemmi ko si ni nga xamante ni noonu la ñuy dundalee Baabul Mouridina te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, naka la ñuy dundee ak Baye Fall fii ci Espagne, waaye naka la ñuy saytoo liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina moom la ko Serigne Touba santoon, te muy jëf jël, muy ñàkk joxe, te saa su nekk ñu ciy jàmbaar, lépp loo xam ne Serigne bi santaane na ko kenn du leen ci man, ñu jël seen ñàkk jël seen alal di ci def, amuñu benn yitte lu may xeeñ bëgg-bëggub Serigne Cheikh Jëmm Fall te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Ñu am yéene nag Jazboul Mouride jóg bàyyi ko Sénégal, jaar fu bëri nag ngir ñëw fekk si leen fii, ànd ak ñoom liggéey bu tedd bii, waaye tamit waxtaan ak ñoom ki tax ñuy yëngu muy maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ki tax mu ñu am jàmm tey muy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, ndax moo waxoon ne ku am war na maa sant, waaye ku ñàkk war na maa xarab, ndax lépp mën a. Loolu moo sabab tey ñu ñëw fii ci Espagne ngir séq ko ak ñoom, waxtaan ak ñoom, waaye laabirante ak ñoom, maanaam ni ñu koy waxee sax jaayante ak ñoom, fas yéene nag mu doon loo xam ne day tàmbali tey waaye dootu dakk ba ilaa yawmi diin, ndax noo ànd liggéey bi incha Allah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñi ngeen topp ñu ànd ak sunu caméraman fas yéene dugg kon si biir salle bi, fekk fa mbooloo mi, fas yéene laayarante ñoom biir lu jëm si mbiri yoon wi ñu nekk di yoonu ku murit Serigne Touba, waaye it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am nañ ko si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye it ba ñu fi ñëwee léegi Pasteef ak pas-pas bi nga xamante ni am nañ ko ngir taxawal fi kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, fi ñu si jaar ba fi ñu si toll, yooyu yëpp incha Allah dinañ ko ànd ak mbokki taalibe yi. Kon Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, mbooloo maa ngi lay xaar ngir nag laayante biir si maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi ñu ànd dugg si biir salle bi.
La ilaha illallah Ahmadou Fall Seer Njaay, la ilaha illallah, la ilaha illallah Ahmadou Fall Seer Njaay, la ilaha illallah, la ilaha illallah Ahmadou Fall Seer Njaay, la ilaha illallah, la ilaha illallah Ahmadou Fall Seer Njaay, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah, ku ji la ilaha illallah, ku jaaxle ni la ilaha illallah, ku ji la ilaha illallah, ku jaaxle ni la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bamba yaay waaja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sëriñ Bamba yaay waaja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sëriñ Bamba yaay waaja.
Di jiital ci nuyu bi sang siy toog, sëñ Mor Talla Fall, ak suñu gan yu mag yi, sëriñ Mamar Ndaw ak sëriñ Badara Ndim mi, di leen dal bu baax te di leen masawu coono ci voyage yeeg yu ni dem ak xat-xat yeeg yépp. Ñëpp xam ne ne jamono xat na, waaye comme liggéeyu Cheikh bi rek moo leen ñor, daanaka loolu duñ ko daal di yëgati. Ñoo ngi leen di dalal jàmm ci seen kër, ci seeni mbokki taalibe yi. Sëñ Mor Talla Fall, ñoo ngi lay siyaar bu baax te di la ñaanal suñu borom yokk saw fan, may la gu wér, bàyyi la ci kanamu dongo yépp. Dañ lay sagoo bu baax, waaw, dañ lay sagoo bu baax barke Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di leen siyaare, di jéggalu nag ci yéex gee tàb bi, di ko tuub bu baax, xat-xati jamono ni demee, waaye waroon nañoo teew ci suba ba léegi, waaye ñoo ngi koy tuub bu baax, nañ ko xamee noonu rek. Waaye lii bu amee dañ koy sant Yàlla bu baax, di ko sant it ñi ñu fekk fii muy waa Barcelone. Ñëpp xam nañ ne organiser bi si yombul, waaye ko organiser mu mel nii war na dal nam xel. Waaye dañuy sant bu baax waa fédération Ahlul Baye Fall bii nekk fii Catalunya, comme niñ koy waxee. Daanaka dañ koy boole fédération Catalunya bi nekk fii rek, ndax ci la juddoo muy doomam. Dañ ci liir ñu mel ni fii ñu nekk nii muy Barcelone ak Touba Granollers ak Touba Sabadell, Touba Manresa, Touba Gerona, Touba Tarragona, ñun ñëpp ci lañ bokk. Di leen di rafetlu tamit àndandoo bi ñu àndandoo, di ñaan Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima mi tax ñu koy def mu gën a dëppale xol yi, may ñu kàttanu biir ak biti ba fépp fu ñu bëgg liggéey bi ak rek mu àgg fa ci jàmm, barkeb Serigne Touba. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, ak Touba Manresa tamit ci la bokk, waaw, ñi ak Touba Terrassa, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Xam naa kàddu yi comme dañuy door a tàmbali, sant ñëpp rek.
Mbokk yi, am mbégte lool kon fekk si leen fii ci Touba Espagne, ci Catalunya, fii ci daara bi nekk ci Barcelona, nekk kon fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall bi ci fekk. Di am mbégte lool di ziar Sëriñ Mokhtar Fall mi nga xamante ne moom lañ fi fekk di sët Sëriñ Moussa Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne am na ko ci liggéeyu mbokki Baye Fall yi ci biti réew fii ñu leen fekk. Xam naa ni looloo tax ba Jazbul Murid ni mu koy defee at yëpp, maanaam génn ñëw ci Europe di saytu ak bàyyi xel liggéey bu rëy bi nga xëy ne dañ ko ànd di liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa ñu jox jëwriñ kàddu gi, bu ko defee ñu leeral ñu taxawaayu fédération bi. Bu ko defee jotaay bi, xam ngeen ni jotaayu Jazbul Murid moo gane si tey. Kon fédération Maam Cheikh Ibrahima ci Barcelona fas yéene kon defee fii émission Jazbul Murid, incha allah ñun ñëpp ñu ànd ko.
Di ziar ñëpp, di nuyu suñu gan yu baax yi nga xam ne tey may nañu opportunité bu toll nii ñu mën a wax suñu liggéey fi ñu toll. Ñu leen ci jox bu baax a baax, di wax ci turu Baye Fall nekk ci dëkk bi yëpp, ci nga xam ne mooy këru Catalunya bi yëpp, ñuy wax ci seen kàddu. Li ñu ciy wax nag mooy rek ni Barcelone bi dafa am responsabilité bu rëy boo xam ne daf ko def ci liggéeyu Cheikh Fall. Muy li ñuy wax fédération Espagne, suñ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñun fii lañu ko sosee woon ci salle bi ñu toog tey, fii lañu daje woon sosal fi li nga xam ne moom mooy fédération Espagne. Ñu doxaat lu ci toll ni ci ñu dajewaat fi ñëwaat daal di fi sasaat li nga xam ne mooy ahlu Baye Fall, ñu defewaat ci salle bii, ci bërëb bii ñu toog nii tey, fi lañ toogoon. Kon ñu wax ni Barcelone dafa am responsabilité bu rëy boo xam ne daf koo liggéey ci yoonu Cheikh Fall. Daje bi nag du lenn lu dul li sëñ bi baax di wax képp ci lañu nekk, muy ñëpp ñu takku ci benn buum ànd ci liggéey Cheikh Fall. Fépp Cheikh yi nekk, fépp Baye Fall nekk rek, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ne moom mooy bis Cheikh Fall yi nga xam ne dañ ko def chaque at, di ko defal suñu mbokk Baye Fall yëpp. Liñ ciy wax nag du bari, ndax dafa am koo xam ne moom lañu jagleel li nga xam ne tey moom laay wax. Nga wax fa dëgg fa Yàlla fit waa ngi, waaye xam-xam néew fi, coono yi fu mu toggul rek yaram dina ko àttan, waaye xam-xam bi dong moo fi nekk. Waaw, xam-xam bi dong daal laa njort ni moom néew fi. Ñuy ñaan nag suñu maam Yàlla na fi des te ñu ànd ko ak yéen. Waa Barcelone ñoom mënuñu leen a wax ndax bis bi dafa am lu bari luñ fi liggéey. Duñ leen sant, duñ leen gërëm, ndax mbir mi day seen mbir ñoom, ndax lépp si ñoom la dooree. Bu dellu si waatee si ñoom ban koy defee fii ak sant ngërëm lañ ci di sant bu baax a baax sëñ Mor Talla Fall, ndax lii ñu def nii tey bi ñu koy waxtaan ci benn bërëb lañ ko waxtaane woon, Baye Ndiaga Diop moo ñu seede woon. Seede woon man ak moom ak Baye Ndiaga. Baye Ndiaga da ngeen a war a ne ci génn buum te jéem a doxal liggéey Cheikh Fall fii ci dëkk bi, ndax mooy li gën ci yéen. Ab ba ca topp ci lañ ci daal di taxaw daal di koy doxal. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fi jot a am.
Incha allahu rabbi, ni ñu ko waxee, seen émission Jazbul Murid moom la ñu délocaliser, maanaam moom la ñu ji fii ci gane si waa fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall fii ci Barcelone. Sànq bii maa ngi waxtaan ak moom lu yàgg, ma ne ko de Cheikh Ibrahima yéem na ma lool ba ñu yàggee wër ci réew yi, réew yu sori yi, ndekete ngir nga xam doole Cheikh Ibrahima dëgg, faaw rek nga génn Sénégal. Ni maam Cheikh Ibrahima Fall beneen mbir la, ndax dañ fi gis pas-pas yoo xamante ni daal am na fépp sax, waaye fii moom pas-pas bi ñu fi fekk moom macha allah, alhamdulilah rabbil alamin. Yooyu yëpp xam naa ni dina si ñëw. Waaye it si mbokk yi bu ñu leen mënee traduire, tënkal leen li nga xamante ni mooy jotaal bi si seen làkk, ñoom it dina si am solo lool, xam naa ni.
Ñu wax ne nag sunu teewaay maag sëñ Aline Badara mii lépp rek li ko sabab mooy yaatal liggéey Cheikh Ibra ci ndigal liñ am ci Serigne Cheikh Jëmm ci jotaay Jazbul Murid ak mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, rawatina daayira Jazbul Murid bi lëkkale mbooleem sët yëpp. Mu yaatal ak yàkkali liggéey ku tedd ba kooku di maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo ñu fa dajale. Lu fas yéene ko waxtaane tey, di ñaan Yàlla nag lépp luñ ci sumb rek Yàlla nañ ci dajeeg tawfeex sëriñ bi. Noo ngi sant nag bu baax, ndax tey lañ teew fi seen jëmm yi, waaye yàgg na noo ànd yéen liggéey bi. Loolu sëñ Mortala am na ci firnde.
Ndax li ngeen di dajale fii muy ñëw fi Cheikh Ibra Fall, bokk nañ ci ña koy teewee, mbaa ña nga xam ne ñooy yaatal liggéey bi ca Sénégal, rawatina ci njabootu Cheikh Ibra gi. Waxtu wuy fédération Espagne bi ak daayira yi indee seenu ñaq ci Cheikh Ibra ak nu mu mën a toll ak waxtu ngeen di indi, dara duñ ci ump noonu, ndax jëwriñ yi noonu la ñuy jokkool, nu ànd ak jëwriñ yi ñañ koy ñañ yabal ñu teewee lépp ci kanamu Sëñ Cheikh Jëmm. Kon seeni ngërëm ak seeni jaajëf yàgg naa dugg sunu nopp te gisuñu leen. Bokk nañ ci ñi mën a seede seeni jaajëf ci kanamu Sëñ Cheikh Jëmm, bokk nañ ci ñi mën a seede seeni ngërëm ci kanamu Sëñ Cheikh Jëmm, ndax lépp fekk nañ ko. Loolu defe naa sëñ Amdi ak sëñ Ablaye ñoom ak sëñ Mortala am nañ ci seede ci ñaq wi bàyyikoo fii ak di bàyyikoo feneen, ñu dajale ko indil ko sëñ Cheikh Jëmm. Loolu bokk nañ ci ñay teewee jaajëf ji bàyyikoo ci sëriñ bi jëm si ci yéen ak ngërëm li bàyyikoo ci sëriñ bi jëm si ci yéen. Kon yàgg nañu ànd liggéey bi. Lii nag day door a xew tey, waaye démb la woon. Loolu moo sabab teewaay bi mënutoon a ñàkk, ndax mbir boo ko ànd ak ay nit di ko liggéey, bis dana jot nag ngeen toog jotaayee ko, jotaay baa nekk nii. Noo ngi ñaan Yàlla mu sax te yàgg. Wax ngeen na nag fii ku ne ñëw na fi ci njabootu Cheikh Ibra Fall, loolu mu xam nañ ko, ndax xam naa ñooñ damay waxtaan ak ñoom waxtaan wu ne, waaye xam naa ne Espagne moom seenub toola. Sëñ Cheikh Ngounda firnde la ci, sëñ Assane Njaareem mu soxna Aminta Fall yéeli doomu sëñ Moussa Fall firnde la ci, sëñ Cheikh Gànnaar yoon wi mu fi ñëw dara umpuñu ci, ak ñu bëri ci njabootu Cheikh Ba Fall gi, ba ci sëñ Fallu moom sëñ Modou Aminta, waaw, ak ba ci sëñ Fallu Fall moom sëñ Aliou Fall Mboor, moom laa mujj a jokkoon léegi, ak ñeneen ak ñeneen. Kon am na lu ne fi yéen te njort naa ne xam ngeen ko, ndax ñooñu fépp fu ñuy dem ba def ko muy seen kër, am na lu fa ne. Kon sant leen Yàlla, ndax ni ñuy def yéen du ñoom la ñuy def fépp nag, déedéet. Ni ñuy def Espagne du noonu la ñuy def fépp. Kon am na lu ne fi yéen ba waral ñu def fii muy seen daara. Kon am ngeen dimbal, waaye Yàlla nañ ko xam, ndax am ko te xam ko moo gën. Yàlla nañu sama borom defal ñu am ko te xam ko. Jëmm yooyu nag di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu fi teewee Cheikh Ibrahima lañ fi teewal, ndax kenn ku nekk ci ñoom ndigalal Cheikh Ibra Fall muy Serigne Cheikh jëmm moo ne ci sawloos te du tegg ba bis penc, ndax sëñ Cheikh jëmm mooy seen mag, mooy seen sëriñ, te tayle gi sëñ Cheikh jëmm tayle boppam, ñoom ci ñu ko war a jot lañ bokk, dañ koy sotlee. Kon moo tax bu ñu fi teewee sëriñ bee fi teew, ku fi teew ci ñoom ku ko sant Fall rek jàppale na sëñ Cheikh jëmm fi teew, te loolu xam ngeen ko bu baax a baax. Ba ci Cheikh Mortala mii ak sëñ Ousseynou mais jàppal leen jëmmi sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ndax ndaw lu na daraja ki ku ñu la yor te dereeti Cheikh Ibra Fall lañ. Loolu lay njëkkee waxtaan wi. Ma jàll si ci nag ki nga xam ne moom ngeen di ñaqal muy sëñ Cheikh Jëmm, ndax mooy Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Modou Aminta bàyyi liggéey bi jox ko fekki maamam mu yanu liggéey bi, ngeen gunge ko na ngeen gunge woon sëriñ Modou Aminta, ndax bu ma juumul bu dul yéen it di ñu njëkk ci yéen ñàkkul daanañ dajale seenu ñaq di ko ànd ak sëriñ Modou Aminta ba sëriñ Cheikh Jëmm di Cheikh Ibra Fall tey ñu gunge ko nañ gunge woon sëriñ Modou Aminta. Kon jàpp leen li ngeen def lépp Cheikh Ibra Fall ngeen koy defal, wala ak cant la ak i ngërëm luy bàyyi ko ci sëriñ bi tàbbi ci yéen. Kii ngeen àndal nag mooy Cheikh Ibra Fall. Man nag lu ma leen fi wax ku Cheikh Ibra yar moo ma ko wax, mbaa ku Cheikh Ibra yar baayam. Dama naan la diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko, mbaa diw nee na ma baayam nee na Cheikh Ibra nee na ko. Serigne Cheikh Jëmm mooy Cheikh Ibra Fall. Waaw, te Cheikh Ibra ko waxoon. Ku Cheikh Ibra yar moo ma ne kenn nettaliwu ma lii ma lay wax ba ko sama am Cheikh di wax maa ngi toog te njëriñ mu soonu Jekk ba mu yàgg génn kurus ne lii lu mu, mag ñi ne cell. Mu ne ma ne lii lu mu doom, ñu ne tekk. Mu ne tee ngeen a wax, Cheikh Ibrahima wax de. Am ñu ne kurus, mu ne waaw kay, ab laax buñ ko ràccee ne ku xiif te borom laax ba tërewu la te nga xiif, loo yàgg ci raxasu te yàpp. Cheikh Ibra ne bu ñuy laaj te li ñuy laaj araamul te nga xam loo yeex a tontu doom, lii lu mu ngeen ne cell, mag ñépp na kurus. Mu ne lum baaxoo doon cib lim ab lim. Góor gi nee na ma am ku ne 100, keneen na 100. Cheikh Ibra ne mbaalan, am ku ne tonn na 99. Maam Cheikh na lu ci gën a wér doom, mag ñi ne 100. Mu ne boo koy wér ba jot per bu xar. Cheikh Ibra nee na te tàqalowut ak per yi daa xar waaye mi ngi ci nas bi, bul ko jël doom. Maam Cheikh nee na boo jëlee boo yëgalee sa lim manqué boobu mi nga wax gannaaw. Daana su ma fi jógee doom bu leen ma jukkat, bu leen ma jéggat, bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar. Cheikh Ibra ne ku toog fii di man bu leen ma ko xeebal dong, lu manqué ci moom danaa dugg ci bureau mottali ko. Am ko ne ah ca mbooloo ma, maam Cheikh na gis naa doom ku xàjji ma Barak Fall may alalam na ko Modou Gueye Maaro. Cheikh Fall ne ko Baye Modou Gueye yaa ne ah, mu ne ko waaw, mu ne ko lu tax, mu ne ko bu dee dofa nag ëllëg ki la fi toogal. Cheikh Ibra na ko topp sil doom, dofoo te réeroo, ab dof suñ koy door nga koy àtte looy wax. Baye Modou Gueye Maaro na ko xanaa bul ko gaañ dofub diwa, mu ne buy saab dof man Ibra Fall. Ma jóge fi mu toogal ma ci saab sées say ba daanu fi suuf, jëlaat leen sang ba mu set teg ci kaw sées bi, ndeem toogal na ma ci saab sées. Cheikh Ibra nee na su nee jox leen ma comme doyul, nee ko li ñuy laaj noo koy def. Maam Cheikh nee na bu nee jox ko toogal sëñ Bamba doom jox leen, bu fay jotoo séq leen ko moom. Daan na fii ma toog ba bis penc ku fi toog, Cheikh Ibra nee na su diglee def leen, su teree ba leen, su laati laajeewu jox leen, su wootee wuy ji leen. Cheikh Ibra nee su xamul ma xamal ko, su amul ma amal ko, su mënul ma mën a ko, maay fay te du ma jeel. Koo koy sëñ Cheikh jëm mooy Cheikh Ibra. Te xam ngeen ne fii jamono toll, yéen xam ngeen ne fii jamono toll tey sëñ Cheikh jëmm mi ngi dajale lu mu yóbbul ci sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ndax gàmmu ba ca suba ga maag sëñ Aline ci sunu kanam ñu ngi teew, ku ko gis ñoo la ko woon. Sëriñ Fallum sëñ Modou Aminta joxe 70 million juróom ak 20 nag yoo xam ne ni ñu toll ñëpp xam nañ ko. Ñu jóge ca def bisub maam Cheikh Ibrahima Fall muy 17 ci weeru gàmm, bisu ngërëm. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan waxtu wii sustu la ma sëñ Bas cokke woo, na ma sëñ Bas baa ngi mi ngi yóbbu àddiyaam, ma ànd ak moom ke sëñ Cheikh cokke lañ dem ak sëñ Assane Fall Ndiaye, ànd ak délégation bi dem ci sëñ Cheikh jëmmu, ñu jébbal ko nangami million ci sama kanam, maa ko fekkee. Ñu teg ci ay semaine bu yàggul sëriñ Cheikh Ngounda Fall woote na ma nga yóbbu liggéeyam, ma des Ndakaaru, sëñ Aline Badara dem teewe ji ko, mu joxe nangami million. Ñoo ko fekkee lépp nag noonu. Sëriñ bi nag war a dajale loolu lépp yóbbul ki fi nekkal sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Waaye ci diggante boobee yéen jàmbaar ngeen nag, sëñ Mortala mi xam na ne man xam na li may wax, ndax keroog bi ngeen dajale liggéey bi yéen nga ko dajalee ci kër sëñ Fallou Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye wala ci sama kanam maa leen gunge ci liggéey ba keroog tàkkusaani suuf, sëñ Cheikh jëmm dalal leen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Lam fa wax lépp ci ay kaddu ku ko am maa la ko jox man. Muy jaajëf sëñ Ablaye fekk na ko, sëñ Amdi fekk na ko, gaa yi fekk nañ ko. Kon loolu mooy liggéey bi, fi ngeen jàpp baax na, waaye góorgóorlu leen nag bu baax a baax a baax bu leen rëcc. Kon su dee ci jëf ji loolu laa amoon ci lu may tàmbalee, wane ne seen jëf sëriñ bi jot na ci te fekk nañ ko. Li ci des nag mooy góorgóorlu te pëseefu, ndax kat Cheikh Ibra Fall nee na yoon wi ñaar lay bañ, muy bokkutuma ak yenn li la yanoon, ku ko def ñàkk, ndax yan bu jëm yoom la xiyam la, amul yenn ko. Kon li ngeen yanu fexe leen, fexe leen li ngeen ci dolli, ndax gis nga nu mu gën a diis a gën ci yéen. Barki Cheikh Ibra Fall nu mu gën a méttee moo gën ci yéen. Li ma wax lu ma xam la de, nu mu gën a méttee moo gën ci yéen. Kon bu leen ci deltu gannaaw, bu leen ci yokkat, te bu leen ci sàkku ngërëmal kenn ku du saam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom ngeen koy defal. Kon jaayante leen waat bu baax a baax a baax te takkaat seen laxasaay, te xam ne jaajëfi sëñ bi yegsi na ci yéen ba tey, fekk na lépp man teewe naa ko. Loolu laa amoon ci tàmbali ci addiya yiy bàyyikoo fii di jëm ci Cheikh Ibra Fall te ma fekkee, ma am ci seede. Li ci des nag mooy melow yi, melow Cheikh Ibra yi lu am solo la. Ak Baye Fall dañ ko war a xam. Waaw, Dañ ko war a xam de, ndax xam ko mooy li ñuy jariñ nun, te xam koy tax lu xam fi ñuy teg suñu tànk, xam koy taxit kenn du yab Cheikh Ibra Fall di ko jaare ci nun. Ak Baye Fall dañ ko war a xam. Xanaa xamu ne ku fexe ba bu ñuy ŋàññi Cheikh Ibra Fall di ko jaare ci war nga tiit sa bopp. Waaw, di wa tax ma bañ Cheikh Ibra, di wa tax ma bañ Baye Fall, képp ku tax nu ŋàññi Cheikh Ibra tiital ci sa bopp, te xam ne bisa ngi ñëw da nga ko layoog maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa la wax loolu. Am na ci ñooñ lu ñu wax Cheikh Ibra seen jëmm a tax. Maa la wax loolu. Loolu mat naa bàyyi xel. Loolu dama bëgg ñu dikku ci, ñu am ci ak taxaw seetlu tuut sëñ Babacar, ñu xam Cheikh Ibra mooy kan ak lan moo ko taxoon a jóg. Maam Cheikh mii ñu ñuy won ci fii jamono toll ak Cheikh Ibra mañ xamoon bokkul. Danaa ci dikk. Cheikh Ibra mii ñu ñuy won ak Cheikh Ibra mañ xamoon bokkul. Cheikh Ibra ngi nii taxaw, xool leen ko bu baax, jàngat leen photo ba pare ma door a waxtaan ak yéen.
Jàngat leen photo bi bu baax.
Cheikh Ibra ngi nii, mag ñim yara ngi ñii, ñu ngi nii. Maa la wax loolu. Kenn koo ci gis mu mel nu mu warta mel amul. Te tey jii ñii kenn ku ca nekk do ki nga fi ba tey mbooloo lu jiite. Kee sëñ Mat Loo la, mooy taawu sëñ Mame Mbaye Lo. Maa la wax loolu. Thiès. Kii bàyyi Modou Fall ñang anta toob la, Yàlla dogal na ñaar ñu jigéen la fi bàyyi, ñi ngi njaareem, waaye boo leen ne jàkk xam ne ñii Cheikh Ibra defar na seen bàyyi. Mboolem mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall bi maam Cheikh di photo wu lii, ñëpp a ngi ci wetam, ñu ci ëpp ñu ngi ci gannaaw, ba ci dooyi boppam bokk nañ ci. Sëñ Abdou Sakkoor Fall a ngi ci, mu njay jiiree ngi ci, sëñ Omar Ñang magi sëñ may ñang bu njaareem mi ngi ci. Te kenn ku ci nekk tey ki nga fi ba mbooloo ko topp. Melo woo Cheikh Ibra Fall defoon ci ñoom lañ def ci seeni doom. Loolee lañ war a jéem wutee xam ngeen mel ko. Waaye yu bees yi du Cheikh Ibra Fall. Déglu bu baax, yu bees yi du Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall nag moo waxoon ne bu jamono doxee, Cheikh Ibra wax de ba ca kanam lu nekk mën naa nuyu si yoonu sëñ Bamba yi lu ne. Kon gisoon na li xew. Su boobaa nag lu ngeen gis te bokku ca doom, na ngeen xam ne mbat ma rek la. Mag ñi ne ko Fall luy mbat ma? Cheikh Ibra ne doomi soxna ju jàngul tër bi yow, bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko. Maam Cheikh ne du xam fi mu jëm moom, fooy xam fi mu jëmale kenn. Da ngay jàng baa nga tarbiya. Waaye nag bu jamono yëngoo te xamu leen fi ngeen jëm, Cheikh Ibra Fall ne leen dal leen rek doom, sax leen ci ndigal yéen ñi ma yaakaar, sax leen ci ndigal rek, tey bàyyi tere, tey jàng xasaayid, te toog ci seeni kër, te foo dem sëñ Bamba aw ngeen aw fa. Ndax ku sëñ Bamba am lu mu gàtt gàtt xam-xam, Cheikh Ibra ne xam lu yor jamono. Loolu sëñ Saliou ak Cheikh Mouhamadou Mourtada firnde leen ci. Kër sëñ Touba yi ngeen di gis ci àddina yëpp, ndimbala Cheikh Mouhamadou Mourtada la, xalaatama ak jàppandem la, wuy si ku ko sëñ Touba wuy see tax mu am, kenn xalaatu ko woon fenn. Cheikh Mouhamadou Mourtada moo njëkk a taxaw décidé que sëñ Touba ci bitim réew. Te gis ngeen jàppande gi ci am tey, ñu ngi nii tey di def liñ bëgg a def lépp, te kenn te ñene woon sëñ Touba du fi tey ñëwal ko waat ànd ak ñun liggéey bi. Kon Cheikh Ibra xam na li xew, moom annoncé woon na lii bu yàgg. Moo tax yu bees yi du Cheikh Ibra Fall. Baye Fall du aw solin, déedéet, yooyu du Cheikh Ibra. Baye Fall du folklore, yooyu du Cheikh Ibra Fall. Baye Fall du am tux, Baye Fall du am naan, déedéet, yooyu du Cheikh Ibra Fall, déedéet. Ndax gis naa fu Cheikh Ibra waxe ne kuy jëfandikoo póon ba faatu te boo ko yomal xiyaam doo ma gis. Maa la wax lii de, loolu du Cheikh Ibra Fall. Loolu mat naa bàyyi xel. Te loolu it gisuma ku ñimee taxaw ke sëñ Cheikh jëm mu taal fa cigarette. Kenn sëñ déedéet, kenn ñimu ko. Te bu doon Cheikh Ibra Fall la, boo ñëwee fekk ñu saam ko ci biir kër gi.
Waaw, ndax boo bindoon lettre tey adressé ci kaw lettre bu turu Cheikh Ibra Fall, kenn du ko sañee teppi ku du sëñ Cheikh Jëm. Maa la ko wax man, duñ ko teppee fenn, Mbàkke lañ koy teppee ci kanamu sëñ Cheikh Jëm. Kon kooka bu fekkoon ne loolooy Cheikh Ibra Fall, da nga naan yurub gis ñu di ko saam ci biir kër gi, te kenn ñu faa taxaw ca buntu kër ga sax taalub cigarette, kenn sañu koo def ko sëñ Modou Aminta, kenn du ko fa def. Kon yooyu du Cheikh Ibra Fall. Man nag du ma fekk lu ñu bàyyi Mbàkke, kenn du ko def ci kanamu xalif général de Baye Fall, te ba ma fréquenté ko ñëw fii di ko fi saxal, lu ma ko def man déedéet, xalaatuma ko. Man kay lu ma fiy sax bàyyi Mbàkke ci kanamu xalif général de Baye Fall, kenn du ko fa def, ma dem fenn ci àddina di ko saxal, du ma ko def moom. Dama koy weddi ba mu set, te xam naa ne it ki koy def daa xamul, waaye su xamul du ko def, ndax daray ngërëm du ko ci fekk, te boo léegi dana ko layoo Cheikh Ibra Fall. Maa la wax loolu kay. Waaw, Baye Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne man doomi sëñ Yaaram Mbaye te mooy xalifaam. Cheikh Mbaye Yaaram mu ngi dund, lii ma lay wax moo ma ko nettali man. Sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne koroog buñ jigee soldaar 14 18 ca guerre ba, sama baay nee na sëñ Yaaram Mbay ba ñu maam Cheikh ñaanalee ba yeewi ñu ba mbooloo mi ne bërët jóg, Cheikh fa sëñ Yaaram daf ne gaa yi toog leen, ñu toog ci kanamu Cheikh Ibra. Sëñ Yaaram ne Cheikh Ibra Fall tox laay demee ca soldaar sa, am na ñooñ dañ doon tox ba gën yi indiwaale nañ ko, seen gën yi indiwaale nañ ko fii, te man Yaaram bëggumaa jëfandikoo loo xam ne xaw ma àtteem. Sëñ Yaaram daa di wax loolu Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh ne ko Yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko sama gën gi bu kenn ci man la ko dondee, sama gën gi bu kenn ci man la ko dondee. Wax ko ñetti yoon, daan na cigarette nag doom ñàkki teggin yoonu sëñ Bamba la. Cheikh Ibra Fall la ko wax, nee na cigarette ñàkki teggin yoonu sëñ Bamba la. Kon Cheikh Ibra gërëmu ko. Te sëñ Ousseynou mee toog sa maam Cheikh Modou Moustapha Fall Thiès, dañoo gàmm ba ci suba ga, nii sëñ Cheikh jëmm di def di yeewi mbooloo mi, buñ gàmm ba ci suba ga ci Medina Fall, Cheikh Modou Moustapha Fall gannaaw Cheikh Ibra Fall bi mu taxawalee gàmmu Thiès ci Medina Fall, ñuy gàmm ba ci suba ga mu yeewi mbooloo mi di waxtaan ak ñoom ba yegg ci soññee ba ne kenn ci mag ñi demal ca sama gaal yi ca biir am na leetar bu ca nekk boo xam ni Cheikh Ibra Fall sama wëju moo ko bindoon bàyyi fi, dama indi ko. Ñu daw indi leetar ba, sëñ Modou Moustapha Fall jël leetar bi jox ko góor gu ñuy wax Baye Ibra Cuun Samba Naar, Thiès la dëkk. Waxtaane nañ ko bis ci émission waa Ibra Cuun Samba Naar ma ngoog. Daan na ko jàngal leetar bi, boo ko mokkalee biral ko ci kaw ba ñëpp dégg ko. Cheikh mu sëñ Ibra Cuun di ko liir, di ko liir ndànk, di ko xool ci xelam ba mu yàgg rek di jooy. Cheikh Moustapha Fall na ko ah Ibra Cuun looy jooy? Mu ne ko xanaa yërëm ndaw ñi ak mag ñu sàggan ñi, ndax sa baykat laa gis mu wax ci leetar bii ne kuy jëfandikoo póon ba faatu te boo ko yomal xiyam doo ma gis. Kon Cheikh Mortal defe naa gars yi ñu suul gën ni jot na nag. Waaw jot na de. Bàyyi leen xel bu baax lii may wax, Cheikh Ibra Fall la ko wax. Loola du Cheikh Ibra Fall. Kon qualité mooy Cheikh Ibra, koo xam ne su jëfee ñu yéemu ndax pas-pas ba, ndax dëggu ga, ndax jëf ju matale ga. Koo xam ne su rombee ñu yéemu ndax melow murit wa. Xanaa xamoon ne Baay Faal rekk nuru nuru lu leen, gis nga doo ko gis muy nuru nuru lu leneen, doo ko gis muy nuru la ca Baay Faal dëgg nag laa wax. Parce que bu ñu nee Baay Faal nangam, ana kan mooy Baay Faal? Man gis naa fu sëriñ bi waxe Cheikh Ibra Fall na ko ànd yow du lakk. Waaw, te man na xam naa nam demee, waaye ana ko ànd ak Cheikh Ibra Fall kooko mat a waxtaanee. Waaw, ku ànd ak Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra Fall moom wax na ko Baye Cheikh Tall Galaw, nee na ko Cheikh Tall ndax xam nga waame? Mu ne ko xam naa ko ndax ndox mu bëri lay doon. Mu ne ko nu muy mel? Baye Cheikh Tall wax, mu ne ko ah doom xam nga de, gis nga nag bu jógee ci tund wa di wal jëm ci déeg bi, Cheikh Tall lu mu romb dana ko indaale waame, bantu sew sewaan yeeg xottiti kayit yeeg pem yi abar yeeg yëpp la waame di wal di indi. Waaye nag Cheikh Tall ma ne Fall, mu ne hé doom ndox buy dem ndox rek lu yóbbu.
Waaw wow, bis bu ñu ko njëkkee waxtaanee Lamp Fall, benn waaye woo ma ca France na ma xëyee dégg na la dégg gu sori, lu cay pexe, mu ne ko fexee doon ndox nag. Waaw, boo dee bant wala nga birig fa ngay des de. Waaw, bu ngeen du la yóbbu. Déedéet. Cheikh Ibra Fall nee na buy wal nag mën naa indi lu ne, waaye bu demee bay ngiis ndox rek la yóbbu. Waaw, koo ci ne bokkoo ci mu gis boppam, waaye Cheikh Ibra xam na li xew moom. Moo tax nañ bàyyiwaat xel bu baax te gestuwaat, bàyyiwaat xel sunu kilifa yi ci sunu kanam, xool leen te roy ci Baabul Muridiina muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo yoon wi, yoon wi du ay wax, jëf la. Sëñ Cheikh Fall ne ku la ci man ci joxe, bu ngeen xeexoon sax mu duma la. Maa la wax loolu. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ne ku la man ci joxe, bu ngeen xeexoon mu wat la. Maa la wax loolu. Cheikh Ibra Fall ne kër sëñ Bamba des fii jëf baraw, waaye kenn du wax baraw ndax wax mayewu fi dara. Déedéet. Te bokk na ci la mujj a wax ko ba muy génn àddina mooy kenn du fay wax di bàyyi jëf. Cheikh Ibra ko wax. Waaw, ka ko fekkee ma ko nettali, kenn du fay wax di bàyyi jëf. Kon maam Cheikh jëf lañu joxoñ.
Kon barke Cheikh Fall.
Waa kay, jërëjëf. Loolu nag mat naa bàyyi xel. Kon maam Cheikh, xanaa xamoon na Cheikh Ibra Fall ndimo sax lam ca daan sol ba tey kenn yëggut ci man koo am. Xoolal ñiy liggéey ndimo mënatuñoo liggéey qualité bi Cheikh Ibra Fall daan sol. Dama cee xam dara nag, ndax xam naa poids ba nam mel, nam toll, xam naa qualité yére bi ndax teg naa ci sama bët, mos naa ca itam. Kon xam naa ni mel diisaay ba, xam naa ne fii jamono toll gisaguma gaa yi defar ndimo ba defar ndimo lu nu toll ci qualité. Ndimo lu toll diisaay ba, qualité yére ba nam toll, kaki la, la ma ca gis kaki la. Ndimo mooy mbubb, mooy tiise. Waaw, mooy tiise. Waaw, dama ne yépp Cheikh Ibra Fall laa la wax nam daan mel. Dama ne ba tey ji gaa yi liggéey yëgguñ ci mën a liggéey qualité bu ni mel, qualité bu mel noonu. Gis naa ca lool simis rek la, waaye diisaay ba tey boo buñ boole woon suñ mbubb yi yépp teg ko ci poids mu wat leen. Waaw, maa ci teg sama bët li ma lay wax. Cheikh Ibra Fall amoon na ñetti marque oto yoo xam ne ba tey jii ñi ma gis ñuy wër oto bu dëgër ak oto bu baax ba fii may waxe yow nii ci oto yooyu lañuy delluwaat. Volkswagen, Dodge, Commune Car. Maa la wax loolu de. Ñett yi yëpp sëñ Modou Fall Mbenda ko doon dawal, moo doon safoor ba. Xanaa xamoon ne sëñ Mortala, maa gis permis boo xam ne 1926 lañ ko paaseel borom, te Cheikh Ibra Fall la ko paaseel permis. Teg naa ci sama bët 1926. Baye Cheikh Sall moo jur Baye Bada Sall mu daan dawal sëñ Modou Minta Fall. Waaw, Baye Cheikh Sall baayam Baye Bada Sall muy Cheikh Sall 1926 la ko Cheikh Ibra Fall paaseel permis boobu sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf. Baye Cheikh Sall nee na mook sëñ Assane Awa Jaxate mu maam Saliou Fall ak sëñ Abdou Sakkoor Fall mu Cheikh Fall, maam Cheikh daan jàngal, maam sëñ Modou Mbenda leen jàngal oto ca commune Karo Cheikh Fall ba. Waaw, sëñ bi Cheikh Ibra liggéey la ñu joxoñ de. Maam Cheikh couleur yéreem ba tey jii may waxe yow nii, ku bëgg couleur bu rafet da nga delluwaat ci noir blanc moom mbaa baxa. Ñetti couleur yooyu la Cheikh Ibra amoon. Waaw, noir blanc ak baxa, mag ña ko gis sama ko wax. Cheikh Ibra Fall kenn daawul gis boppam nenam. Foo ko masaana fekk ñaari mbaxana lay tegal ba pare kaalawu kaala sàmba sàng yi guddi yi lay laxasu ba mu ci may wàcc ci suuf, comme bii sëñ Mortala sol bu ñuulam gis nga ma ngoog nii lay def. Cheikh Ibrahima noonu foo ko masaana fekk dallu bot lay sol, dalli wogganti. Cheikh Ibra ko xam àddina la, da koo ñorul, da ko am ba pare won ko gannaaw. Xam nga ki war a dëdd àddina mooy ki mel ni Cheikh Ibra Fall, koo xam ne wóor na ne yow fu la neex jëmale àddina yaa ko moom ba pare soxla woote dara. Waaye gars yi dañuy jaawale ku découragé ak ku dëddu àddina.
Ndax bu fekkee ne yow wird woo xam wird nga ko ngir woo àddina mu ñëw, saafara soo xam sangoo nga ko, sëriñ boo dégg dem nga fa, àddina ñëwul, amoo pexe, jekki-jekki rek wëlbatiku ñu naan saa waay daa mel daa dëddu, fekk daa découragé. Découragé dëddu àddina bokkul, te Cheikh Fall daa dëddu àddina. Nit mënut a am lu mu dëdduwul, maanaam nit mënut a dëddu lu mu amul laa jubloo wax. Bala ngaa dëddu àddina da nga koy am ba noppi. Liggéeykat la woon. Bi muy nekk Ndar amoon na 50 boutiques. Yow moomal boppam. 50 boutiques Cheikh Ibra amoon na ko. Ma surang surang moomu ngeen daan dégg. Cheikh Ibra daan na ko yónni Mali, mu ko daan jëndal daakaande, maam Cheikh di ko jaayee tubaab bi. Commerce na ca Ndar. Tasineer Gànjool, Cheikh Ibra Fall ay tool la fa yoroon, daan bay ay lujum, mu daan dugg biir Ndar ñu di ko jaay. Ñun ñi ñëpp suñuy maam foofa lañ gënee jamono. Mag ñi Cheikh Ibra Fall njëkk ñi ko njëkk a topp foofu lañ ko toppe. Sëñ Babacar Lo ci 1892 la ko jox boppam ca Gànjool. Ndóob ga ca Gànjool la gënee jamono, de mu xaddam bi njëkk a jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall, di yilimaani dëkk ba, di jàngalekat, daan toog di gis leeru ku baax ki, naan leer gi may gis ci penku bi am na góor Yàlla gu may digg goo xam ne bu fekkee ne taalu taal ba moo taxan matt ma. Cheikh Ibra Fall fanaan si Gànjool, mu jox ko boppam. Ba mu ko joxee boppam, te boobu xamuñu woon loolu, xam nañ topp nit mu lay jàngal wala dara, waaye topp nit di ko liggéeyal, bàyyi la nga doonoon tey doomi soxna, xamuñu ko, bokk yee xatal ko, maam Cheikh toxal ko Cees. Gannaaw subi la ay bokkam fàq ànd ak mu jox seen bopp Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou Gueye ñaay ca la bokk, sëñ Mun Njaay ñaay ca la bokk. Mag ñu bari ñi ko njëkk a topp fa lañ ko toppee. Ñun ñii ñëpp suñuy maam fa lañ gënee jamono, parce que ñooy Baye Cheikh Ndaw mooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, te moo jur sama baay. Kooku foofu la gënee jamono, maam Cheikh lewu ko tudde ko boppam, muy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Baye Cheikh Ndaw. Te Gànjool Tasineer la gënee jamono, moo Cheikh Diop taw Cheikh Atoumane Diop. Cheikh Fall lewu leen tudde leen boppam, ñuy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag ñi foofu lañ ko toppe woon. Bi maam Cheikh di ñëw Ndar, mais moom képp la woon, sëñ Tuubaa gërëm ko. Sëñ Bassirou Fall alxuraan moo ma ko nettali, 17 fan ci weeru gàmmu la ko sëñ Tuubaa gërëm ci Daaru Salaam, boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Kamara. Maam Cheikh ñëw Ndar, dal ak maam As Kamara Sindoodi, am fa ab diir. Maam As na ko génnal Ndar, séqi dex, ñu séqi dex gi. Maam As na ko génnal Ndar, ñu séqi dex gi. Cheikh Ibra dem Gendar, fa la njëkk a jële soxnaam su mag muy soxna Fat Fall Wadd, mu jël ab taaw muy Serigne Falilou Fall, teg ca sëñ Ablaye Fall Ndar, teg ci soxna Roqaya Fall. Cheikh Fall di ndar ndar, di doomi yor ay doomi ndar ndar. Moo tax sëñ Fallu ak ñoom sëñ Ablaye citoyen français lañ. Keroog bi guerre bi déclaré, ñu yabal leen ñëwoon France. Sëñ Basiru, sëñ Fallu ñëw 14 ba mu faatoo, sëñ Cheikh Fall nañ yabal sëñ Ablaye Fall Ndar mu dem. Sëñ Aline Badara, sëñ Modou Ablaye moo ma ne keroog bi sëñ Fallu Fall faatoo fii France, ñu dikk wax ko Cheikh Ibra Fall, mu ne nañ waajal Ablaye Fall Ndar mu dem, te ñoom ñaar a bokk ndey ak baay, Fat Fall Wade leen jur. Cheikh Ibra Fall di seen baay, yaay Fat Fall Wade di jooy def ko. Waaw, ñaari doom yu góor rek la am, Fallu des na fa, ñu nekk ci des, Cheikh Ibra Fall ne na dem. Maam Fat Fall Wade di jooy, dikk fi Cheikh Ibra Fall ne ko ñaar dong laa am ci kaw suuf, Fallu Fall dem na des fa, Ablaye Fall bu demee bu fa desee ma ñàkk. Cheikh Ibra na ko Fat Fall toogal te muñ, Ablaye Fall da dem ba dellusiwaat toog de man te yaa ñëw àjjana wax ma ko. Barke sëñ Touba. Sëñ Modou Ablaye moo ma ne waaw, moo wax sëñ Modou Ablaye moo ma ne moo ma ne ci lii ma lay wax, vidéo baa ngi ak man. Yaay Fat Fall Wade, Cheikh Ibra Fall na ko toogal te muñ, Ablaye Fall dina dem ba dellusiwaat toog ci sama siège bi de man te yaay ñëw àjjana wax ma ko. 1953 sëñ Mor Talla nelaw, sëñ Ablaye Fall ndax toog xalifa ba 1975 moo wàcc jox samaam Serif Assane Fall mu toog. Liggéeykat la woon. Cheikh Ibra liggéey la ñu joxañ. Moo tax kenn ku ne ci noonu war naa sàmm digganteem ak Cheikh Ibra Fall ba kenn ku nekk ci noonu Kenn du jaare ci ñun ngir yab Cheikh Ibra. Maam Cheikh nee na am na ko mi ngi sukk ci bàmmeel di fa ñaan aajoom di faju, te su dikkee ci sama yoon wii mën lay njëkk a weddi, te xamul ne kay faj aajoom mana. Xanaa xamoo ne wax naa ko léegi kër soxna Mariatu, Cheikh Ibra li muy encaissé fi ne ci kontam gars yi kenn encaissé wu ko ci payoor. Xam nga lu tax ma wax la ko fii ci Barcelone fu mën a doon ci bokk yam, dama ne fu ngeen defe ne du ci fa laa jiital laa ku ngeen defe ne du ci it ma nga ca biir. Cheikh Ibra Fall nee na ku jébbalu ci yoon wi daañ ma fekk fa ma ne man diw ne ma diw doomi diw ak diw joxe na boppam tey ci yoonu murit, nangam la jëfal sëriñam, nangam nga ca am. Dama ne Barcelone gi ak fu mën a doon ci yoon wi fi àddina laa la wax. Cheikh Ibra Fall nee na ku joxe sa bopp ci yoon wi daañ ma fekk fi ma nekk na ma diw doomi diw ak diw kat bis ni ki tey dugg na ci yoonu murit, nangam la jëfal sëriñam, nangam nga ca am. Daan naa doom man da bëri waaye boobu ma ci am ca laay xam ne yoon waa ngi yokk, waaye xawma boo xam nit ñaa ngi duggam déet. Te it xoolal la mu waxante woon ak Sëñ Tuubaa, mooy danaa la jox sama addiya ba sama bàmmeel di la jox addiya. Ba tey jii barabu Cheikh Ibra Fall millions yi muy génn ñu ko yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha ci sama kanam la fekk naa ko ba fii may waxe yow ñii. Kan ngeen mas a gis kuy joxe addiya ba tëdd bàmmeelam di joxe addiya? Foo ko dégg ku du Cheikh Ibra Fall amul. Kon loolu Cheikh Ibra. Kon maam Cheikh te Sëñ Tuubaa moo wax Baye Moudou Fall Sadio na ko Moudou Fall Sadio xaw ma gën kër, waaye sama kër gi lu fu waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam. Maa la wax loolu, lu fu waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam. Moo tax ak murite am na solo lool. Xanaa xamoo ne ku na ma dem ci yàlla rek murit nga. Waaw, murit mooy ku na ma dem ci yàlla, te képp ku na ma dem ci yàlla rek yow ci ñi gën nga bokk. Moo tax Cheikh Fall ne lu yàlla bind murit ci gën. Waaw, képp ku engagé rek murit nga. Baye Sini Seck la ko wax, Baye Sini Seck, Baye Modou Kane, Baye Mourtada nee na ànd na noog saam Cheikh ñuy dox, nee di dox ba mu yàgg am ku doxale ci kanamam benn ndaw, benn tuut tànk. Cheikh Fall nag eh xalaas bisimilah jàmm, ah doom noo sant? Mu ne ko Seck. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Siini. Mu ne ko Siini Seck. Mu ne ko waaw. Mu ne ko hee doom xanaa murit nga? Waaw Fall murit laa de. Saam Cheikh hee doom ah nuru nga murit lool doom, ah nuru nga murit de, xanaa xamoon ne yow mal xiyam nuru gi murit sa sëñ Bamba ci ka fay ëllëg. Te sëñ Tuubaa waaw, xoolal sëñ Mor Talla waaw murit la de. Sëñ Aliou yaa ngi koy gis. Waaw, nuru gu murit, nuru gu murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Xam ne kii du la romb ngay laaj lu mu doon moom, barke sëñ Tuubaa. Ndax yi xoolal rek laa fa mi kaala gi sol gu jot gi maxtu mi lu ci des. Te boo xoolee xool ba set wicc diggante bi ñu nekk Italie ak léegi jëflante nañ ci loo xam ne sëñ Aline ñun xam nañ ne kii benn mbir la. Ndax fi ne lii bu ko neexoon day toog fi mu toog dama leen a soxla rek du ci sonn. Te dañuy ñëw di ñun maam lañ yaakaar bi fu ñu jëm feneen. Bu toogoon fa mu toog na dama leen a soxla képp Barcelone ne coupé dootuñu woowati, fu ñu mën a jaar ba ñibbi Sénégal dinañ gis sëñ Mortala ndax ndigal la te loolu lañ fi ñooñu fi indi. Waaye guddeeg bëccëg subaa ngoon su ma la wonoon message da ngay yéemu ci yàlla, waxtu wu ne lay wo lay yëglu fu ngeen toll, mbaa mu leen jafe-jafe nangam, lu ngeen bëgg, lu ngeen ko xalaate nangam, di laaj suñu xalaat noonu. Te ñun amuñu xalaat, ñun suñuy xalaat Fall ñu ngi ci sa biir xalaat. Waaw, ndax suñuy maam kat noonu la defoon, daa suñu maam musta xalaat ci kanamu Cheikh Ibra. Waaw, daa jëloon ay xalaatam dugal ci biir xalaati Cheikh Ibra. Kon ñun sañu ñoo décider wala ñuy xalaat ci sa kanam, sañu ñu ko déedéet. Les deux daal ci lañ nekk yow. Li tax sëñ Touba wàcc Cheikh Ibra yabal ko Ndar, kon Cheikh Ibra ku bëri ngërëm la, ndax bi sëñ Baara ganee jamono moom sëñ Touba, sëñ Touba woon na leen moom ak juróom ña fa jiitu woon wàcce leen ca Touba. Waaye wàcce bii mu ko wàcce nag te yabal ko Ndar mooy wàcc mi nga xam da ko soppilu aw liggéey. Xam na léegi Cheikh Ibra foofa léegi Ndar amut ay gor tool yeeg yooyu comme nam defoon bu mu jébbaloo ci Mbàkke Kajoor, dafa dem pour soppi ab liggéey. Man damaa jàpp ne la tax sëñ Touba yabal Cheikh Ibra Ndar boobu sëriñ bi li mu yor la bëgg a jaay.
Te Ndar ci première capitale njaxasu nit ñépp ne fa. Bàyyi xel bu baax ne Ndar Cheikh Ibra fa la fekk maam El Hadj Malick Sy, Cheikh Ibra fa la fekk maam Njaaxa Siise mi jur Basiru Siise mi faatoo woon njariñ. Cheikh Ibra fa la fekk sëñ Mor Masamba Jéeri Jeng. Cheikh Ibra fa la fekk maam As Kamara. Cheikh Ibra Fall fa la fekk El Hadj Ahmed Ndiaye Mabey, ku baax la. Cheikh Ibra fa la fekk Ahmed Seck Madiara. Cheikh Ibra fa la fekk Cheikh Samba Diarra ak Cheikh Sadio Mbaye. Gouverneur Mauritanie Ndar la installé woon booba, tubaab yi nekk Ndar. Léegi nag comme sëriñ bi am na lu mu yor tamit lu àddina bépp war a xam te jariñu ci. Cheikh Ibra di murit bi njëkk Ndar te sëñ Tuubaa defar ko yebal ko fa, ndax muridisme Cheikh Ibra ko dugal Ndar. Ay doomi Ndar ma ko nettali man, xamuñu woon ak murit, Cheikh Ibra leen indil ak murit, moo tax mu jiitu ko fa. Kon wane li sëñ Tuubaa yor a ko indi woon Ndar, wane li sëñ Tuubaa yor te it noonu la ko defee. Waa Ndar moom ñu war a xam Cheikh Ibra lañ, ndax Cheikh Ibra gis na lu ne Ndar. Ba mu fay jóge it, ba mu fay génn mbooloo ko fa toppee. Kon moom réussir na ci la ko sëñ Tuubaa yabaloon, ndax moom kenn képp la woon. Te nee naa la magi gànjool yi yëpp seeni taaw ngi ñi taxaw ci kanamu Cheikh Fall, Ndar lañ leen jëlee, fa la ñëpp jëbbaloo. Man mii di wax ak yow, ki jur sama maam Cheikh Ndaw fa la jëbbaloo. Kon ñëpp fa lañ ko toppee. Ndar nag Cheikh Ibra def na fa lu ne, doxloo na fa lafañ, waaw, da ko yónni, dekkal na fa nit. Fat Dikki Jóob la tudd, Cheikh Atoumane Jóob la ko jox. Cheikh Ibra Fall gis na fa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Ba Ibrahima Thiam nee na keroog ñoo ànd, aw xeer la fa jot na ko Ibrahima nañ ko àndale ndax day xatal yoon wi. Li ma wax ni bu fekkee sëñ Cheikh Diak mu sëñ Lampu Diak mi may dégg xam na ci dara. Ibrahima Thiam xeer wi nañ ko àndale. Cheikh Ibra Fall bu daan dox ci mbedd Ndar yi, lu mu gis lu taqal yoon da koy àndale. Set setal bii ngeen di gis, Cheikh Ibra Fall ko njëkk a tàmbalee ca Ndar. Mag ñi nee nañ daana jël am mbedd mu am mbalit, jël temps moo ki ñoñam leeñ ko ba mu set na addee sëñ Bamba. Bi mu yoon de rombee aw xeer nag di ko àndale, ba mu ne yëkkat xeer wa dëkk te buntu la, mu dawal bëtam mu jàkkalu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mu tegaat xeer wa tudd Yàlla ñetti yoon. Daan na gees na ma Ibrahima Thiam, ma ne Fall, mu ne ma xam nga ko ma gis, ma ne ko dee, mu ne sëñ Abdou Khadir Jeylaani la gis juróom-ñaari bu suuf. Dama ne yëkkat xeer, mu ne ma kii kan la, ma ne ko man la Ibra Fall, mu ne ma ndax yow mal xiyaam daa taxaw, ma ne ko dee, mu ne ma delloo ma sama buntu boobu. Cheikh Ibra delloo ma sama buntu boobu. Maam Cheikh di dox ndekete góor Yàlla yëpp feeñ nañ Ndar. Waaye ndax waa Ndar dañ koo war a xam. Moo tax te Cheikh Ibrahima moom Ndar, ndax firnde li mooy Ndar kër Sëñ Touba bu yàggul la fa am, te lébu yee ko jënd ca Gendar. Li lay xamal ne Cheikh Ibrahima moom Ndar, biñ jëndee kër gi ci jamono bii laa lay wax, xool ba fa Cheikh Ibrahima nekkee, bañ demee ca mairie bi di defar kër yi, turu Cheikh Ibra Fall lañ ci fekk. Cheikh Ibrahima moom Ndar moo tax la ko dalee Balakos ba Tën Jigéen ba Caaka Njaay lépp suufam la woon. Gendar lépp moo ko moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall titre foncier la, lu mu mës a dëkk, lu mu masam moom ay këyit la koy wutal. Cheikh Ibrahima nit la woon, ndox gi nag laa xamul fu ko gaa yi jëlee, waaye Cheikh Ibrahima moom nit la woon moom. Dafa am beneen laaja.
Xoolal ma ñaari rakka ya.
Ah, mag ñi
Jullit ya mel ni saaba ya, saaba ya mel ni aljana.
Loo xam ci diggante Maam Cheikh Ibra ak
aljana ja te mooy këram.
Waaw kay, bismillah, waaw.
Xoolal ma ñaari rakka ya. Jullit ya mel ni saaba ya, saaba ya mel ni aljana, aljana ja te mooy këram. Cheikh Bamba da lay defal lu daa di taa. Foo mën di dem yóbbu nu fa, Yàlla sa barke noo la gëm. Bamba doomi Maam Jaara. Kuy murid jugal jaay, kuy murid jugal jaay, kuy murid jugal jaayu. Bamba doomi Maam Jaara.
Ah di tey ki ma gisee la ma.
Si bi ñu ngi ziar bu baax. Jotaay bi ñu ngi rafetal bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye fii dafa bari ndaw. Dafa bari ndaw. Boo déggee murid ndaw moo tax. Mag defar nañu ba pare. Li tax ñu ñëw fi pour ndaw ñu defar. Ci mag defar nañu ba pare. Li taw di Ko kilifam defar na ba pare. Moo tax ñëpp ñeewoo ko. Mu ne ko sëñ bi yaa ngi toog. Bu toogu mbooloo du ko xam, du ko wane. Bañ naa sax bu toogu mbooloo du nangu moom ki sa toog. To jikko la. Mooy al adabu fawqa al ilm, mooy jikko moo am solo. Léegi man dama am laaj mooy laaj. Mooy boo nekk murit, boo nekk Baay Faal, ban jikko moo la war a gis la, ñuy naw la, moo tax ki nekk ci biti mu dugg si Baay Faal taxul mu gis sa sëriñ. Lan moo ban jikko moo Waaw, loolu laa bëgg a laaj ci ndaw.
war a ne ci yow? Ñëwal, waaw. Waa kay, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo. Gasama, waaw. Boo nekkee ab Baay Faal, ban jikko moo war a ne fi yow ba keneen naw la ba mën caa jaare ñëw nekk Baay Faal? Laaj bu am solo la. Mooy ñun ñëpp ay ambassadeur lañu war a doon. Waxoon naa fii ne ku fexe ba bu ñuy ŋàññi Cheikh Ibra Fall di ko jaare ci war ngaa tiit sa bopp. Am na ñooñ ñoo yablu Cheikh Ibra. Jëmm ji dem na ci hôpital fekk fa koo xam ne doomam day liggéey Lamp Fall. Mu xàmmee yaay ji, taxawu ko ba mu faju. Ba mu ñëwee, yaay ji ñibbi di ko nettali doomam ji nekk Lamp Fall, na ko sa càmmiñ loolee nga bokk di liggéey damaa da dajeeg moom mu taxawu ma. Doom ji ne ko ah waaw, kooku noonu la mel, moom Baay Fall la. Mu ne ko eh doo bàyyi doomu jaam ñi nga xam ne Baay Fall. Waaw, doo bàyyi doomu jaam ñi ngay wax Baay Fall. Man mii am na ko ma mas a wax ca Ndakaaru na ma yow doo Baay Fall, da ngay wax affaire Baay Fall waaye yow doo Baay Fall parce que gisuma la ngay toog. Gisuma la ngay toog. Diglu bu baax, dafa laaj laaj bu am solo, ma bëgg koo tontu te tontuwaale ñi fi teew. Mooy waaw kay, mooy jikko ji moo mat a defar. Ndax maam Cheikh ŋàññiwuñ ko woon ci melow. Déedéet. Cheikh Ibra melaw yi naka jekk boo ko gisee xemmem ko mu sa débordé nag. Cheikh Ibra boo gisee ŋàññ yi xamale ko sabab ab tubaab lañu ragal lu ci ëpp, te jàpp na ne sëñ bi ne coppet yóbbu moom duñ ko dellu si moom, te moo leen ko teg lu ëpp. Loolu moo taxoon ŋàññ yi. Ak bi ci desit mooy mu indi ci sëñ Tuubaa luñ xamul, mooy joxe ñaq xeet yooyu xamuñu ko woon. Waaye melow Cheikh Ibra Fall moom naka jekk boo ko nee jàkk xam ne melow jullit la, melow taalibe la. Cheikh Ibra photo baa ngi nii rek, xoolal ba xam ndax li gaa yi sol Cheikh Ibra sol na ko. Xoolal mi ngi nii, nii la mel, ndax li gaa yi sol Cheikh Ibra sol na ko. Xoolal ñi ànd ak moom. Cheikh Ibra dafa boo ko xoolee kii xam ne melow aw melow la yor woo xam ne kenn ku ne ci nun bëgg ngaa mel ni moom, bëgg nga di soloo ni moom, bëgg nga di yiwe ni moom, bëgg nga bu la masaana dànn nee nañ parfum bi lay xeeñ moo lay yéem ci moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall xet gi lay xeeñ ci moom, parfum bi da lay yéem, jëmm soli gi solin wi da lay yéem. Tàkkusaanu Ndar da daan dox, tubaab yi taxaw ci kaw balcon yi di ko séntu di ko xool, ñii taxaw ci mbedd yi di ko xool, ndax jekk ak rafet gi ak yiw gi ba pare mat doomu aadama sëkk. Léegi nag loolu lañ dëpp léegi indi ci yeneen ba ki romb boo waxagul sax, boo waxagul rek nga xebet ko yow, ndax la tax mooy maanaam jëmm ja ak jikko ji, maanaam ak doxalin wi ba ci sax na ma Yàlla jéggal, waaye doo ko mën a sax jege yow. Am na ci yoo xam ne du jar wax mais doo ko sax mën a jege. Waaw déedéet, am na ci ñoo xam ne tey buñ dennoon a yow doo leen mën a jege. Loolu du Cheikh Ibra Fall. Damay wax gars yi xam nañ ko. Man am na ci ñooñ buñ la jege woon tey jii da ngay yàkkamti noo tàggoog ñoom. Loolu du Cheikh Ibra Fall, déedéet. Léegi nag ki nga xam ne dafa ne Baye Fall la, ki nga xam ne daf ne Baye Fall la, melaw yi war a ne fi moom Mooy melowoow tey jii bu demoon kër sëñ Cheikh Jëmm, ma joxe firnde, mbaa mu toog fi kanamu sëñ Cheikh Ngunda, mbaa mu toog tey jii kër sëñ Fàllum sëñ Modou Aminta ci misaal, moom mi nga xam saa fu ne mu ñëw fi yéen di waxtaan ak yéen, comme ñi fiy ñëw rek laa joxe exemple, ñi ñëw fii fi yéen, ba ci sëñ Assane mu sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Ousseynou mu ngeen wax daf fiy ñëw.
Xam nga sëñ Fallou li mu defoon keroog daayira bi mu ñëwee.
Waaw.
Ka nga xam ni mooy res café ga.
Waaw.
Ba mu raamee ñëw di su di nuyoo si.
Waaw.
Tibee ja wàcc.
Waaw.
Muy raam ba agsi ba jox ko loxo.
Waaw.
Waaye bu mu agsee.
Waaw.
Da ko téye.
Waaw.
Ni ko lii jékkul. Jékkul rafet. Yow sa njiit lay di feeñ. Ah. Ñun yaay ahlu café. Te sa njiit lay yaa ngi feeñ di lang sa tibee ñuy wadd. Bu mu amati. Mu ni ko tuub naa ko léegi buy ñëw caaya lay sol takk ko ba mu dëgg.
Waaw.
Solatul loolu.
Waa kay xoolal, dama lay wax sax benn mbir, gis nga loolu, gis nga ma dama lay wax, gis nga tubéy jàmbur yooyu sax.
Waaw.
Tey kenn bu ñu demee ba toll ci waxtu yóbbu ndog yi Touba Mbàkke, kenn du ko duggaale ci biir kër Sëñ Cheikh Jëmm.
Waaw.
Fa ñuy yóbbu bool, fa ñuy rancé bool yi ngir yanu, ku sol tubéy jàmbur doo fa dugg. Waaw, tubéy jàmbur mooy tubéy gaa yi.
Waxuma ji lang nag.
Waaw.
Ji lang moom.
Waaw, léegi nag loola du Baay Faal. Moo tax nag sëñ bi laaj ñu lu am solo. Léegi ki nga xam ne nag da nga koo gis ngir xemmeem ci moom Cheikh Ibra Fall, dafa war a yiw. Benn bi ci des mooy dafa war a dëgg. Dafa war a dëgg, dafa war a sell. Foo ko fekk dafa war a sell, dafa war a set. Foo ko fekk dafa war a set, dafa war a dem ak noo xam ne yow mi nga xam ne xamoo woon Cheikh Ibra Fall, boo jaxasoo moom da nga naan ko est-ce que yow Baye Fall nga? Ndax la tax mooy la nga xamoon démb ak li nga xam ci moom bokkul. Man waxtaan naa Sen TV, Ablaye Lam moo ma invité, am ci koo xam bokkul ci yoon wi, damay wax ba mu yàgg mu ne ma jàkk xool sama solin na ma est-ce que yow Baye Fall nga? Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que comportement bi nga pare di waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que man ñi ma xam ci ay Baye Fall duñu yiwee comme nii, comme yow. Te Baye Fall foo ko fekk dafay am xam-xam. Man ngaa toog ak moom ci jotaay nag feeg lamboo ko doo ko xam ci moom, waaye day fees del nag. Cheikh Ibrahima amul gone de, déedéet. Baye Fall foo ko fekk laa la wax de, day géeju. Waaw, Cheikh Ibrahima nee na Alxuraan amoon am naa ci wàll te ma nga ca sët ya. Benn sëtub Cheikh Fall nga gis boo xam ne du daa wàcc kaamil ba pare bind ko.
Mu rafet.
Cheikh Modou Fall lu njabootam gii ñoo daan bind kaamil yi daan dem ci Sëñ Saliou ci addiye yi. Tey jii may wax yow, sëtu maam Cheikh Fall yaa ngi taxawal daara Alxuraan joo xam ne ña nga fay jàngale ak a yare, te Cheikh Ibra jur seeni baay, te am na ñooñ dañ na Cheikh Ibra jàngul. Waaw, taalibe gi muur lépp, waaye lépp a ngi fi ñoom. Sëñ bi Baye Fall dëgg boo jaxasoog moom xam ne Baye Fall la. Boo bëggee xam dëgg dëgg Baye Fall mooy kan, bu sëñ Cheikh Ngounda ñëwatee jàppal ci loxoom. Caatum Cheikh Fall la ko jur, muy Ngunda saa bigee, ku géeju la, ku xam, ku bari baatin, ku mën a joxe addiya te doo ko dégg ci dara. Kookoy Cheikh Ibra Fall. Te baayam daana xëy di nelaw ba jant bi sox, maam Cheikh na bu ko kenn yee, ndax Ngunda buy nelaw mi ngi diyaaleeg boroomam, bu yeew ko saajo faju. Ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am. Cheikh Ibra daa jënd. Xoolal sëñ Ousseynou mee toog, maamam Cheikh Moudou Moussa Fall 57 ans la dund. 1893 la gane jamono, 1950 la génn àddina. Sëñ Touba nee na ko ku dul maag sa baay war na laa xëy yow Moussa Fall. Waaw, na askan wu mu tàbbi Cheikh Fall nee na ñu jéggal ko Moussa Fall. Na mbaay yàlla gi la ko daan wax, mbaay yàlla gi Moussa Fall dañ laa mbaay yàlla. Cheikh Moudou Moussa Fall bàyyi mbaykan xandi na ma moo toog na ma mbaykan, ma ne ko Fall, mu ne ma saw ñaq saafara la, yaa ma ko laaj. Saw ñaq yow mbaykan xandi saafara la, nee Cheikh Moussa Fall ma ko wax. Jurul gone bu daan liggéeyal sëñ Touba di liggéeyal bàyyam Cheikh Fall fit walay teg jël xel ma kuy taxaw ci àddina Cheikh Moussa Fall la gën a yeewu.
Taalibe Cheikh Modou Moustapha Fall daa yéem mboolem ku sëñ Touba amoon. Sëñ Fallou seede na ko ci moom. Sëñ Gunda Yaasin Dokki moo ma ko wax. Moo tax fitwa ak taalibe ga ak xel ma, sëñ Moustapha Mbay nee na ñett ñeenti ñii, sëñ Ibrahima Mbay nee na ñett ñii dañ koo séddoo. Sëñ Cheikh Fall fit wala donn lu mu joxañ mu sotti kay. Sëñ Cheikh Khady Gueye xel ma kuy taxaw ci Baye Fall li sëñ Cheikh Khady Gueye daan génn ci xelam yéemoon na ñëpp. Waaye taalibe Cheikh Modou Falilou Fall ci Cheikh Moustapha Fall la ko jëlee. 57 ans la dund. Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall. Baye Thierno Sall nee na Cheikh Moustapha Fall mu njëkk yóbbu aras. Maam Thierno Sall Seera Fall la ko yar. Te sëñ Modou Moustapha Fall bu sëñ Touba woolaan ne woo leen ma Moustapha Sam moom mag ñi ne moom la ñuy wooy. Sëñ Touba daana jël aw nit bëgg leen a defar jox leen sëñ Modou Moustapha Fall boobu Cheikh Ibrahima fi. Baye Ibrahima Mbodj mooy firndali doom jaama ko nettali mag sëñ Aline Badara. Sengaan Fatma buur gànjaay la tuddoon, ku ñuy wax Sireli ak njàppale ko jur ca Thiès. Daa juddu silmaxa, bàyyam ne ju ma jul silmaxa dama koy rey, bàjjanam jooy na ko bu ko rey. Am na sëriñ bu may dégg ci penku ñu koy Ahmadou Bamba, loo ko jox mu defar ko. Baye Ibrahima Mbodj nee na sama bàjjen boole maa ki jaam ak i fas ñëw jébbal ma sëñ Touba. Sëñ Touba na ana lu ko bàyyam tudde, ñu ne Sengaan Fatma moo tëdd naa ko Ibrahima Mbodj. Woolu sëñ Mourou Moussa Fall jox ko ndax yomal xeyam dana la ko laaj. Nee na Cheikh Moustapha Fall indi ma Thiès, bis am ñu ku fa ñëw di jàng wala fari Cheikh Samba Diarra Mbaye ak sëñ Bay Jaxate. Cheikh Moustapha Fall tàggoog sagoom ne su ma sañoon am ko ma koy jàngal sama kër. Baye Ibrahima Mbodj nee ma jooy ne ko samay bët neexut waaye kon ma mokkal ko di la ko jàngal, mu ne ma danaa ko def ci yow. Ci fajar ga mu ñëw ba toog sama buntu néeg moom Cheikh Mourou Moustapha Fall naa Ibrahima Mbodj mën a bërëb dajeeg moom mu dóor moo xët ci dënn ma daanoo mu romb ma jàll. Nee na ma xëy tër 40 xasida. Cheikh Moustapha Fall la ko sol ci génn guddi. Sëñ Mourou Moustapha Fall la sëñ Touba woo di ko liggéeyloo ci njaareem. Cheikh Fall yëg ko alu ca na xeexee doom, ah ku xamul na soo juree doom mu lay gannaaw ci sëf sëriñ di ko liggéey jar na ba jur doom. Cheikh Mourou Moustapha Fall la Cheikh Ibra Fall toog, Cheikh Mourou Moustapha Mbacké toog, mag ñi toog, tubaab bi santa sëñ Mourou Moustapha ci ngasum raay bi ne nangam su ko Cheikh Mourou Moustapha Mbacké amul raay bi du sotti. Te booba liggéey li war a liggéey raay bi Cheikh Moustapha di ko taxaw ngir raay bi àgg, parce que raay bi bagage yi war a liggéey jumaa ji ci la war a jaar. Oto àttanu ko ngir yóbbu ko Touba, dañuy taxawal saxaar gi pour mu yóbbu bagage yi war a liggéey ci jumaa ji. Te sëñ Touba sant na ne jumaa ji na jëm leen ca, bu ngeen ko liggéey ñeneen wàcc liggéey ko. Cheikh Moustapha Mbacké engagé ngir war a liggéey raay bi. Ñu ne ko 1500 ñoo koy gas, tey ceebam ndawal la ñuy lekk ndax liggéey suuf daa diis, te ngoon gu jot ñu fay leen, amul liggéey ngir yàlla. Réunion yi mujj a def Cheikh Fall fekk na ko. Lii may wax 1929 la. Baye Yubi Sekk nee na am na ci jotaay bopp Cheikh Ibra Fall a ngi toog, Cheikh Moustapha Mbacké ngi toog, sëñ Modou Moustapha Fall a ngi toog, mag ñaa ngi toog. Ñu wax ba teg condition yu metti. Saam Cheikh adduwul, Cheikh Modou Moustapha Fall na bërëb jóg wër bàyyam Cheikh Ibra Fall ba jàkkaloo Cheikh Moustapha Mbacké. Ndekete ñaari Moustapha yee war a wuutu ñaar ñii. Cheikh Modou Moustapha Fall na sëñ Modou Moustapha Mbacké, Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbacké. Cheikh Ibrahima toog adduwul, mu ne ko tubaab yi luñ la wax nangul, tubaab yi luñ la wax rek neel waaw. Li ko dalee njaareem ba Touba man Moustapha Fall fa mën a tërëf ak danaa fa tërëfee. Cheikh Fall fudd ne hé na nii hé ah Moustapha Fall sama doom jërëjëf doom, ah Moustapha Fall sama doom jërëjëf doom, ah Moustapha Fall doom jërëjëf doom, addu ñetti yoon. Waaye xam nga ne Cheikh Fall ndam toll ku nangoo addu ci kanamam yaay kan? Kenn du Cheikh Moustapha Fall. Loolu doyul, gouverneur Wiltor woote ca Ndar. Baye Ibrahima Mbodj nee na Serigne Modou Moustapha Mbacké dem wuy ji ànd ak Cheikh Modou Moustapha Fall. Biñ egsee gouverneur génn di joxe loxo ànd ak soxnaam, comme jox loxo jabaram jox la loxo nga jël. Baye Ibrahima Mbodj nee na bi mu egsee ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké, sëñ Modou Moustapha Fall benn problème képp la am, mooy xam na ne gouverneur dina jox loxo Cheikh Moustapha Mbacké, te bu roccee loxoom ndaw si dina jox loxo sëñ Modou Moustapha, te wóor na ko sëñ Modou Moustapha du nuyu ndaw si te bëgg koo ñàkk teggin. Cheikh Modou Moustapha Fall ñëw dend, xam nga am ñag day gën a ñagas la mu ñàkk, ñëw daal di santu dend ak Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Bu gouverneur ne jëyi loxoom sëñ Modou Moustapha Mbacké, sëñ Modou Moustapha Mbacké nuyu gouverneur, rocc loxoom ndaw si na jëyi Cheikh Moustapha Fall nuyu ndaw si ne ko kii di nuyu jigéen.
Maa la wax loolu. Waaye Cheikh Ibra Fall waxoon na ko Modou Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko fu ngeen dajee njabootu sëñ Bamba lu war a takk ci ñoom ne leen takk doom ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set. Na ko càng gi ak njaam gee fi ne, jël leen càng gi jox wàkk sëñ Bamba te téye njaam gi. Soo nga demee dem ba seen njaam gi sax yéen mooy gën càng gi. Barke sëñ Touba Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu moo ma jox lii ma sol, moo ma ne maa ngi ci njaam gi man. Doomu sëñ Fall moo ma ko wax, moo ma ne lu la waay mën a wax mooy Cheikh Ibra Fall fi ne, moo ma ko wax waaw. Moo tax kooku kenn du moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Waaye moom Serif Assane bokk ndey ak bay, maa mi jëmm ji toog Serif koro ba mu gënee jamono Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na Cheikh Fall daf na tuddoo ma ko naar bu jaay coggal, tuddoo ma ko naar bu jaay xorom. Ñoo ko kooku tudda mu ne ka ma ko tudda Badar laa ko xamee. Serif du ponkal, maa la wax loolu du gone de. Sëñ Assane beneen mbir la, Cheikh Ibra kenn du moom. Damaa tudd ñaar ñooñu waaye man na maa dëkk ci ñëpp, man na maa dëkk ci ñëpp. La ko tàmbalee ci Cheikh Moussa Fall ba ci Ngunda sa Bigué ba ci sëñ Abdou Sakkour Fall, waaw, ba ci sëñ Mbacke Fall Xëri Jóob mi nga xam ne maam Mor Jaara la ko maam Cheikh Ibrahima Fall dippee, waaw, Mbacke Xëri Jóob. Waaye Serif Assane doomu Cheikh Ibra Fall ak maam Astou Sylla. Am na bi Cheikh Ibra Fall wax ca njaareem, waaw, aha di ah sëñ Assane te ndaw songóoral doom, waaw waaw, ndaw songóoral de, waaw, ndaw songóoral. Moo tax sëñ di Xadi Fall yàlla na fi yàgg te wér, sëñ di Xadi yàlla na fi yàgg te wér. Am na liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbali woon jiwaalo. Baye Moustapha Seck nee na ma koroog ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall di waxtaan ak Cheikh Serif Assane, Baye Adama Diop fekk na ko. Adama damaa tàmbali ab liggéey jiwaalo, Serif damaa tàmbali ab liggéey jiwaalo, Fallu Fall laa fa yabaloon, waaye xam naa ne mën nga koo yeggale. Baye Adama nee na maa nga ca koñ ba ca biti, ma xalaat saam xel naa liggéey bu sëñ Bamba ak Cheikh Fall tàmbali jiwaalo, man Adama Diop dégg guma ko. Cheikh Fall tuub doom ana ko tontu, ñu ne teg, mu ne dama ne tuubee doom ku tontu, yëkkate ko ca kaw. Maa la wax loolu, maa ngi ne teg. Mu ne sëñ Mortala Fall ku àddu, mu ne ko ah Fall bu ko waxul cim xelam day waxu ko ca kaw. Mu ne kële ca koñ ba nu mu tudd, maa ngi ne ko Adama Jóoba. Mu ne ko doom kaay jege sil, mu ñëw, mu ne ko yaa tontu. Mu ne ko ah Fall da damaa xalaat saam xel ne liggéey boo tàmbali jiwaale yaag sëñ Bamba, man Adama Jóob mu ne ma tuub doom booba sa may maam judduwul. Waaw sëñ Moussa Cheikh Ibra fi yàgg. Waaw, daana wax ne sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de. Cheikh Ibra daana ko wax. Waaw waaw, sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de, noo mën a toll doomam ngay doon. Moo tax mag ñim defar nag ñoo mat a waxtaane. Man nag ki ma gondi mooy Baye Mor Ndiaye tombu del ak Baye Thierno Sall, barke Cheikh Ibra Fall. Man maa ngi ci defar gu mujj gi rek, xam nga du ma tudd ñu mag ña nga xam ne Cheikh Ibra lañ topp woon Gànjool ñëw Ndar ak Tasineer, déedéet. Ñi nga xam ne ñoo Cheikh Ibra àndoon liggéey, déedéet. Man xam nga ñan laay tudd, ñi nga xam ne ndax bu Cheikh Ibra yi dem wàcc nañ ci daara ji sax. Waaw, léeg-léeg ma tiim kuy durus naan nangami li muy xasida def naa ko, ma ne ko cey doo dab Baye Mor Ndiaye tombu del de, barki sëñ Touba. Benn jotaay mu jàng junni Jalibatu Maraaxib, waaw, ci benn toogaay, du jóg, du jóg fi mu toog, amul ma dem te ñëw. Baye Mor fu ma saana toog ci ker, ker gu du àndu fee jugul, ker gu mas a toog fee jugul, ker gu du àndu, lu naaj wi jëm ker gu du ci bokk. Potu ndagg yii lay ñaan ndox, potu ndagg yi mooy potu tamaate yu mag yi, mën na cee naan fukk ci sa jotaay te doo ko gis mukk fu mu la taal jaar jëm ci wanag. Baye Mor du nit nag. Baye Mor nee na Cheikh Ibra Fall ko bind. Waaw, Baye Mor a ko wax. Waaw, Baye Mor nee na Cheikh Ibra Fall moo ma bind. Moo ko ne Mor Ndiaye maa la sàkk yow.
Moo tax woon sa teen.
Waaw, danaa ci dikk. Baye Mor nee na Cheikh Ibra Fall ko bind moom. Doo dajee kenn ku la ne sun ñaari maam yee bokk Baye wala sun dellu, doo dajeeg Baye mbokkum Baye Mor Ndiaye tombu del fa la neex demal. Baye Mor boobu fi dara lu dul Baye Mari Ndiaye mi nga xam ne da koo jëloon def ko doomam, bàyyee kook bagaasam, daa summi ko ci moom nag. Waaw, teg naa sama bët ci mbub moo xam ne Cheikh Ibra Fall ko summee ci yaramam solal ko Baye Mor Ndiaye, na ko koo bëgg aajoom faju na nga ko ko solal. Lépp Cheikh Ibra Fall nag lu bëri def na ko ci sëñ Mor Ndiaye tombu dellu. Moo tax daana wax lu may jiñ bu tëë dem ànd ak reen ya, lu may ñoddi bu tëë ñëw ànd ak reen ya, waaye du ma jàmbar, Cheikh Ibra Fall rek kay jàmbar de. Waaw, sëñ Mor Ndiaye tombu del. Ci nga xam ne fi lay daan la samay kaddu, ndax Baye Mor maam Cheikh daa nekk Gébbu Fall.
Ngay daanele si Baye Cheikh Ndaw.
Ah, Baye Cheikh, maam Cheikh daa nekk Gébbu Fall. Baye Mor nag ca tuut tànk ya la bokk. Cheikh Ibra Fall soxlam ndox, muy gas teen bi Gébbu Fall, teen bi bënnagul. Waaye bi maam Cheikh di wax ndox, ñu ne ci buntu teen bi mel na dañuy dallu, mu laaj ñii ñu mu doom, ñu ne ñu na. Maam Cheikh ne lu ngeen def nii, ñu ne ko dañuy noppalu, mu ne woon bi du ngeen am Yàlla yéen. Waaw, du ngeen am Yàlla. Cheikh Ibra Fall nee na koy bayab tool, su ma mënee bay, su ma mënut bay tool bi booy. Maam Cheikh nee na jong ma sax ko ko nobe, su ma amee joxe, su ma amul joxe doo yeggali. Lii lu mu doon, ñu ne ko dañuy dallu, mu ne xéexée doom du ngeen am Yàlla yéen. Baye Mor bërëngu rek na tàbbi ci biir teen bi, ñu ne Mor Ndiaye dee na, Mor Ndiaye dee na. Ñu ñëw wax ko Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh ñëw tiim ko, Mor génnal. Ba loola xewee nag maam Cheikh daal di dem toog ci tënk rek, comme dafa xat waxtu yi. Bi mu nee nañ ma jox toogukaay, ak bi Baye Mor di fittax ci teen bi di génn di indi toogukaay ga ci daara ji benn la. Baye Mor kenn xamul lu ko dugal, kenn xamul lu ko génne, xanaa moo ko xam diggante ma Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh gees na kii kan la ci fere yi, mais mu ne ko mën a Mor Ndiaye. Mu ne ma yaa duggoon ci teen te ànduk ay goj, ñu ne ko waaw. Mu ne ko yaa génnaat kenn kenn yoru la ay buum yoo génne, ñu ne ko waaw. Mu ne waaw Fall. Cheikh ne ko hé doom, ah bi nga xiisi ci man sa maqaama ci ñeent la toll kaat, waaye bi nga duggee ci teen ba génn doom tomb na sag del. Cheikh Ibra du nit de, xoolal 4, xam nga del mooy 4, mooy ñeent, nga tomb ko muy 700. Cheikh Ibra Fall jële ko ci 4 yóbbu ko ci 700, mooy tomb na sag del. Yàlla na Cheikh Ibra Fall tomb sunu del waaye. Ah, Mor Ndiaye tomb del, Mor Ndiaye doom tomb naa sag del, mooy bàyyi Mor Ndiaye tomb del. Nga xam ne nee naa la junniy maraaxib ci benn jotaay la daan jàng. Daana wax ne lu may të, lu may ñoddi bu të ñëw ànd ak reen, ndax du ma jàmbar, Cheikh Ibra Fall rek ay jàmbar. Te junniy maraaxibam yooyee bokkut ak lam daan xëy di ndékkee. Xam nga Baye Mor lu mu daan ndékkee? 10,000 basmala ak 777 bismillaahi rahmaani rahiim. Bu neppee teg ci 40 sorti Yaasin ak benn, su neppee teg ci 40 maraaxib ak benn, wéy fanweer tey si rek ñett. Loolu moom ndékkeem lay doon comme café Touba ci moom. Baye Mor, gaa yi durus yëpp magi Cheikh Ibra Fall yéen a dàq durus. Waaw, kon kooku mooy sëñ Mor Ndiaye tomb del. Te bi muy génn àddina bisub altine, sëñ Malick Ndiaye moo ma ne, ndax ma ne tey la daan, ma ne ko altine, mu ne ma suba, ma ne ko talaata, mu ne ma suba ñaata fan lay doon ci weer wi, ma ne ko suba la weer wi xëy, mu ne ma bis boobu ko defet na Malick, bu suba ci tàkkusaan nag ma denc ci kanamu Cheikh Ibra. Waaw, bi ñuy nodd tàkkusaan dañ koy denc. Waaye li muy yéeme yéeme ci dem gaag noonu ma ko waxee, Baye Thierno Sall gën a garaw moom. Waaw, ndax moom barabu Sëñ Assane Fall la daan yendu, sa maam Baye Thierno Sall fa la daan nekk. Mu xëy bis nag daal di ŋàbb mbuusam ak i bagaasam. Baye Mahmadan Touré nee na ma koñ bee ngay seen barabu Sëñ Saliou, mu naa mu ne fa la dajeeg Baye Thierno Sall. Na ko Baye Thierno foo jëm? Mu ne ma damay dee. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma maa ngi dem de. Ma ne ko fooy dee? Mu ne ma Gébbu Fall.
Ma ne ko lan booba ñetti fan tam xarit la. Mu ne ma cere tam xarit ji doom xam nga ne du ma ci reer. Ma ne ko Baye Thierno da ngay bañ cere. Mu ne ma déedéet déggoo ma damay dee laa wax. Booy na ma doom soo ma dee jox nga jox ma damay dee yi. Ma ne ko Baye Thierno bu wax ak la man. Mu ne ma doom damay dee yi Gébbu Fall laay dee ji. Ma ne ko lu tax doo dee Touba? Mu ne ma dee ñu taxañ taxañee ma denc ma ci saa si fàtte ma la du def. Ma ne ko waa Baye Thierno loo bëgg? Mu ne ma dem gébb ga ma doon ñaqale Cheikh Ibra ba am ngërëm ma faatoo fa. Su ma fa faatoo suñ ma fa yenoo jëm sëñ man Touba malaaka yi di ma bàkk ba waa armée yëpp xam ne Thierno Sall ngi ñëw. Daal di gont dem gébbu faatu ci guddi ga ñu fanaan ko ca loolu indi ko Touba denc ko. Wax kooku xam na li xew sëñ Moussa. Baye Thierno Sall ngi noonu. Baye Cheikh nag ku garaaw la. Maa la wax loolu. Xam nga li xamale Cheikh Ibra kenn du moom mooy Baye Thierno Sall mii ma la nettali ak Baye Mor Ndiaye dànq ak Baye Mor Ndiaye tombu del kenn sampu ci kër, kenn amu ci doom. Baye Thierno moom nee na Cheikh Fall ko ne ko woon Thierno Sall dem leen wuti Yàlla, lu fa waay di taxawal saay-saay mën na ko ba mu des Yàlla. Baye Thierno teg ci rek kon laa bàyyi nangam. Maa la wax sampul kër amul doom. Xam nga foofu la leen Cheikh Ibra jaarale ñuy yéeg ci Yàlla. Baye Cheikh 85 soxna ak juróom la yoroon. 85 li ko muuru daanaka xaw naa mët 50. Waaw, te fa la daan jaare di yéeg ci Yàlla. Baye Cheikh maa la wax loolu. Baye Cheikh, Baye Cheikh dama lay wax benn mbir mu garaaw. Ñëw na du ci marché di ndugg, maanaam ci marché di ànd ak taalibe yi. Aliou Ndiaye maam Jaara ca la bokk. Ma daan njëkkati xasida ba tey maa ngi gis Hizbut Tarqiyyah di roy ab daajam. Baye Aliou Ndiaye maam Jaara moo jàng inam na Abdoulaye Faaku la man boobu. Waaw, Baye Aliou Ndiaye maam Jaara mas nay jàng ci jës bu ci kanamu Baye Cheikh. Baye Cheikh na ko xaacu goo xaacu, yuuxu goo yuuxu rek def naa la ko muy, defal naa la ko muy soxna. Baye lu lim dencoon ci soxna daanaka ëppoon na 40 ak nangam. Baye lu di xaacu rek, Baye Cheikh na ko xaacu koo xaacu rek defal naa la ko muy soxna. Léegi nag na fi gars yi dem ca kër ga nag jàng jës buy xaacu rek. Ah mbaa sëñ Babacar, mbaa gars yi duñ dem jàng jës buy xaacu, bu ko def wooyu nañu bëgg koo xaacu. Ah yaa ngi dégg. Léegi nag Baye Cheikh ku garaaw la, daa ñëw ci marché bi fekk ndaw siy ndugg. Baye Cheikh dox ginnaaw tàpp ko. Ndaw si ni siggat dal ci kawam, ne ko man mi nga xam ne ah may jabari jàmbur nga dema laal man kenn nangam, attaqué ko guerre, daal di dem indi ko convocation. Baye Cheikh ñëw ci ko di wuy si, ñëw ci brigade bi ci fële njaareem di wuy si, fekk commissaire bi doon war a àtte. Baye Cheikh dox gannaaw ruux ko. Waaw, léegi ñaari problème ngi noonu. Léegi xam nga ñoom xam nañ ko sax, ñoom daal di wax waaye hé góor gi Baye Cheikh la, Baye Cheikh lu xew? Mu ne ah gars yi na ko waa lu xew, ndaw si loo ko def mu ngi ñëw fii ànd ak borom këram na xaaj. Mu ne ah moom de daa moom de dañ koo maye mu sëy nangami at mënut a am doom. Dem na ci sëriñ sax ba weexal ko nangam ci xaalis, sëriñ booba lekk xaalisam na ko da nga am doom, waaye waxu dëgg, xam naa ne man maa ko mën a may doom. Ndaw sa yuuxu teg 5000 ci taabal ji mook sëñ bi mook borom këram ci weexal. Baye Cheikh na ko nangam daal soo ko indee balaa kii bee maanaam at mee génn da nga am doom ju góor. Te li gën a yéeme sax mooy daa mujj waxuma la am doom gi sax, waaye def na sax ñaan gi daa sar ndax transporteur lay doon. Waa ji kay ay oto yu bëri la yor, maa la wax loolu. Yaa ngi dégg daan na waaye nag kii moom waa ji commissaire bi moom damaa gis fan yii yëpp yaa sa soxna mënoo ci dara. Ma xam ne yow boo yow moom la sasuma la dara, loo yor rek indi ko ngay fonctionné. Ndekete kim tàpp daa mënta am doom, ki mu ruux daa yomb. Waaye mais noonu la koy faje nag.
Ku masa ko jigéen bu masa laal
Waaw loolu mbir, waaw maa la wax loolu. Baye Cheikh nee na loxoom kum ko laal dootoo mooy Yàlla.
Dootoo mooy Yàlla.
Xaalis boo ko mas a jox mu ne la bërëb sàng nga ko jëlee, da nga cee mooy Yàlla wala da nga koy def nang wala nangam. Nga teg xaalis mu ne xee xee sa ruugi tàggu na ma waaye nangam ak nangam. Waaw, fekk ku nar a faatu mu yokkal fanam. Daal leen ko Baye Ndiaga Joom ñoom xam na ci dara, da ko dund ak moom ak Baye Adama Sarr ñoom ku garaaw. Te Cheikh Ibra Fall nee na Cheikh Ndaw kum saaga nga mer daa fekk nga am bàkkaar. Maa la wax loolu de. Xam li xew nag. Barke Sëñ Touba. Baye Modou Mbaye Sam moo ma ne Baye Cheikh ma waxoon na ma doomi soxna moytul ma Ndakaaru. Ma ne ko ah, mu ne ma maa la wax loolu Ndakaaru buñ nee ba yegg ci booy dugg di fay boo génn di fay. Nee na bis bu ma njëkkee jaar ci apias damaa yuuxu. Ma ne sama góor ga du nit. Nee na ñu jaar ñu fay, ñuy duggaat Ndakaaru gaa yi jaar ci ngise gi fay. Ma ne ñu lu mat 40 at na ma Baye Cheikh waxoon na ma Ndakaaru dinañ yegg ci booy dugg di fay booy génn di fay.
Baye nee na Baye Seex na ma bu boobaa nag lu fi dal nit, lu fi dal nit rek ñetti laam yee ko ko teg, ñetti laam. Ma ne ko Baye Seex ñett yooyu yan la? Mu ne ma lekk lu yaas lëf. Barki Sëñ Tuubaa, Baye Modou Mbaye Samb ma ko wax. Moo ma ne Baye Seex Ndaw moo ma ne doomi soxna Ndakaaru dana yegg ci buy dugg di fay, buy génn di fay. Bu boobaa nag lu fi dal nit ñetti laam yee ko ko teg, lekk lu yaas lëf. Yéen xam nga ne loolooy problème mu Ndakaaru, lekk lu yaas jigéen képp. Lu fi dal nit rek ñetti laam yee ko teg, Baye Seex ko wax. Kon xam na li xew moom. Ah, waaw, wax na dëgg kay. Waaw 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 waaw.
Bu fa dugub ja xajoon.
Waaw.
Dugub ji sa gébbu.
Waaw.
Bañ ko ngóobee.
Waaw.
Ay moo xewoon.
Waaw waaw, mën na maa daanele foofu samay kaddu. Loolu Baye Abdou Niang moo ma ko nettali te nee na ma doom loolu kenn nettaliwu ma, maa ko fekke. 14 sàq lañ bayal Sëñ Tuubaa fa gébbu, ñu dem ba war koo bojj, xiin wa sàqi ndax nawet da ko faa fekkaat. Nee ba xiin wa sàqee, nee na góor gu ñu wax Baye Mafal Kumba ñoom rek moo doon jëwriñ yi gébbu Fall, mi ngi tëdd ci néegub càkkar maam Cheikh ci néegub càkkar. Baye Mafal ñëw na ko asamaan si xiin na sa Fall bu tawee dugub ji dana yàqu. Nee na Seera Fall daal di jóg dem ca kër ga, ab diir mu génn xiin wa naaw. Nee na Seex ba taxaw ca mbojj ma daan ne xee xee maykaay la, mu ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bàmba ji, mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal. Maam Seex na ma weesu ko fa dem ci ko ko tawloo ñu fomm taw bi doom. Daan na wër leen dugub ja, maam Seex sa Baye Abdou Ñang nee na ma ñu wër dugub ja, Seera Fall tawaaf koog loxoom ba rëdd wër ñu la wër gébb Fall taw ba doy waa gébb ndox doolu fa keroog. Waaw, Seex Ibra def loolu ca gébbu Fall. Ba mu ca jógee am na lu ca xew sax, sëriñ bee ko woolu jox ko ñaan ñu wis ko gébb, mais kon gébbu du taw. Gébbu ñaar yi xew na fa ba Cheikh Ibra Fall téye ndox ma keroog, gébbu tawul ca dugub ja. Baye ma Fall ca la ko fekk. Baye Abdou Ñang moo ma ne maa nga ca rëdd wa taxaw. Bi ci des mooy Baye Thierno Sall, ñu séddale machine yaag jiw wa, na ko yow nag mënoo bay parce que amoo doom sa sampoo kër. Mu ne ah yéen a moom seenu jiw ak seeni machine, waaye juboo na ma ak borom ndox mi, ndox du wàcc. At moomu gébbu tawul, Baye Thierno def loolu. Maa la wax loolu ku garaaw la maam Thierno Sall. Ku ñu wax Jili Thiam ci Amérique moo ma nettali na ma Baye Thierno Sall man mii daf maa waxoon na ma dama bëgg nga jox ma mbubb may siyaar barab Sëñ Asan Fall, mu ne ma jox ma sa mbubb dama ko yittewoo te ren laay faatu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw jox ma ko ndax damay dem ren. Nee na ma ne ko waaw, ma fàtte ko dem ba Ndakaaru am ku ñëw dama ko fàttali na ma Baye Thierno nee na mbubbam ma yónnee ko ko. Nee na bis am ku faatoo Ndakaaru ñu koy indi di ko denc Touba. Ma naan ñi ma nekkal ci oto bi suñ demee ma woon leen góorug Cheikh Fall goo xam ne ci armée li lay toog, Cheikh Ibra ko yar, mi ngi tudd Baye Thierno Sall, waaye newoon na ma ren lay faatu, suñ demee ma nuyoo la nag moom. Nee na biñ egsee ba denc ki ñu fi indi, nee na fa ma toog ca xay ga am ku ma fekk daw déema na ma ah yow ko sa góor gi nga daan fekk si fii moo wàcc gébbu Fall léegi moo nekk nee ñuy waajal ca morgo ba. Ñee ñi ma toogal na ma xanaa di ñu waroon a nuyoo leen Baye Thierno Sall, ma ne leen ah nee naa leen woon ci biir oto bi nag nee na ren lay faatu de. Nee na ma am ca sama ful la man ñëw fekk ko fañ koy sange, ma muri ko jël sama loxo teg ci jëbb na ko boo doon nuyul ma Cheikh Ibra maam Thierno Sall. Léegi nag kooka ñooñu Cheikh Ibra leen defar, Baye Cheikh mii Cheikh Ibra ko defar. Maam Cheikh Ibra Fall Baye Cheikh nee na bi ma ganee jamono Cheikh Ibra Fall dafa ma naan jël di ma taf ci dënnam ma nelaw, mu jox ma sama ndey ne ko dama tërali ko. Baye Cheikh nee na moo tax bi ma amee juróom-ñaari at tànk bu ma doog ci yoon xam kii ndeyam, xam kii baayam, xam ñaata noyyi la noyyi, xam ñaata noyyi la dese, xam bu faatu àjjana la jëm wala sawara. Te daawut gis déedéet, te kenn daw ko mat. Waaw, loolu lépp Cheikh Ibra.
Ni nag bu dul woon seen doxalin ak seen nosu ak seen ànd ak sëriñ bi ca dëggal du leen convaincre ba ñoom ñuy fréquenter fii wala di ñëw di sofu ci mbooloo mi. Kon nag jëf ji yàlla na yàgg te mébét li nga xamante ni fekk nañ ko fi muy kër Serigne Touba Khadim Rasoul fii ci Barcelone, sunu borom sottal ko ni ko mbokk yi bëggee, waaye teg loxo ci fédération bi nga xamante ni liggéeyam mu ngi feeñ bu baax a baax, di leen ci ziar bu baax. Xam naa ni kon laataa ñuy jox soxna su tedd ci soxna Daba Mbakke, ñu ngi koy ziaraat bu baax. Dañuy jox sëñ Moustapha Thiam mu baax mi mu yëkkati ci ñaari kàddu ci ndigale sëriñ bi. Bu ko defee incha allah ñu jox soxna Daba Mbakke, jox sëñ Mamour Ndaw mu ñaan, jox sëriñ bi ñaanal ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Bi may indi rek wax dëgg yàlla mënoon naa bañ a yëkkati sama kàddu sax tey, wante mag ñi dañ naan ki fekki démb war naa mën a jar naa bàyyi ci jataay.
Fekke démb jar naa bàyyi ci jataay. Te jataayu tey bii man ci sama xel mu gàtt daf maa jox ni wiiri wiiri jaari ndaari. Xaw ma nag dégg nañ fa may waxem déet. Waaw, mais daf maa jox ni wiiri wiiri jaari ndaari. Kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne mi ngi judd 2006. Bi ñuy sos kër Sëñ Tuubaa gi 2006, ñoo xam ni demuñu ci benn sëriñ uti aw tur. Maa ngi jégalu de. Wante nag sëñ bi ma jox ndigal ma wax de, ndax wax dëgg Yàlla ba ma ñëwee fee laa toog, alaaj toog sax dañu ma toogal nee, am ko ni ma déedéet demal toog nee, ma toog ne Seyna Alioune Badara mi sëñ Cheikh Ngounda Fall la ñu boole. Du jotaayam bii lañ toog. Mun ma ñëwal toog nii. Ni ma da ngay jël kàddu sëñ Mor ni ma waxal, kon mën naa wax. Wax dëgg Yàlla maa ngi ciy jégalu nag bu ma tànqalee. Mais dama ni daayira ji biñ koy sas 2006 ab Baay Faal amu ci, ab sëriñ sant ñu ko. Dañoo toog ci réew mi xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa war nañu rek ñu sas ko. 2007 2008 Baay Faal bi tàbbi ci. Ñu jël leen yoroon yépp ni ko kon jiitu. Mu jox ndigal sëñ Babacar Caax ni ko nañu uti aw tur. Booba sëñ Mouhamadou Lamine Baara moo fi nekk. Mu tuddee ñu Jësbul Xuloon. Waa daayira jë waa Lamp Fall Jësbul Murid ñëw teew fi. Ah, ak cant la de. Ak cant la. Maanaam bu fekkee dañuy demee suñu xel, suñuy wax du bari ndax suñu xol day sedd. Ndax liñ ne woon mënta nekk yëpp nee na. Ku xam taarixu dëkk bi, ku xam tuuti ci daara taarixu daara ji, xam ni tey wax dëgg Yàlla ñi war a wax bokk naa ci. Waaw, ñi war a wax bokk naa ci. Xanaa kay dafa fekk ni ndigal bu jubee dañuy bank suñuy kàddu. Na la ma waxoon keroog ban jógee màggalu Tuuba, boo xam ne suñu borom tamit boole na ma ci ñi àndoon dajale li ñu yoroon fii ci suñu ñaq di ko yóbbul sëñ Cheikh Jëmb Fall. Daje faak ab daayira bu jógee kan Las Palmas la su ma juumul, Canarias. Man de du ma wax lim bañ joxe ñun, wante ñoom joxe nañ 4 millions ñoo ñu jógoon foofu. War ko yóbbu addiyee ak màggal, yor ñaari enveloppe bi, addiyee Serigne Touba ji ñu war a jox Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak addiyee Cheikh Ibra ji ñu war a jox sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñu daal di xëy jubal directement kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara pour yóbbu addiyee ji. Ñu indi ñu dugal ñu ca saal ba, wante mënuñoo teg bët sëñ Bara. Dem nañ ba ci Babacar, toujours dama ko koy jiwee Babacar Caax, mooy ku leet ki moom mooy maslaa yëpp. Man nag lañ tuddee xulookat bi, wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant tamit, bu dee man may xulookat bi alhamdulilah. Keroog am na ko ñu fekk ca saal ba ni ñu gis sëñ bi yombul, indi leen xaalis bi ñu joxal leen ko. Babacar ni ma tey ñu ko jox, man ko xalaatuma ko, mbooloo duñ ma yónni ma yónnee loxoog loxo rek. Wante fañ toog téléphone bi sonné bu Babacar Caax, muy Chérif Assane Fall bàyyi sëñ bi. Sëñ Assane booba mi ngi ñuy xaar pour ñu yóbbu addiyee ji sëñ Cheikh Jëmb. Ni ñu waa yéen maa ngi leen xaar sa suba ba léegi, ñun ko waaw Fall ñun de ñoo ngi fii kër sëñ Baara. Mu ne oh da ngeen a juum, du noonu, da ngeen di jox Cheikh Ibra ba pare doo jox sëñ Touba. Ñun fa ñokket génn uti kër Mbàkke ci naaju tàng te yoon wu metti nag. Wante bañ eggee suñ borom dimbali ñu néeg bañ dugg, Cheikh Omar Doumbouya, sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Assane, man Babacar Cheikh Abdoul Ahad, kenn raxuñu. Ñu jox ko addiyee Cheikh Ibra ja, mu bind lettre ba, ñu dellu siwaat ci kër sëñ Touba gi nga xam ne sëñ Baara kër sëñ Fallou ba dugg ca saal ba, ñun ñi yéen ñu ngi leen di laajte boo léegi sëñ Baara ni di toog suñu kanam, moo tax bunt bi sëñ Touba sëñ Cheikh Ibra la. Lii moom dal nañu ñun ñuy gis.
Di bég lool ci bég mbégte mu kawe mu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Looloo waral mu jóge ba Salaw ñëw fekke ci bis bi. Nee na nag digganteem ak Sëriñ Mortala Fall, moom ay tàntaam ak waajuru sëñ Mortala Fall mii, ñoom ñoo bokk sëriñ Assane Fall bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mortala Fall nag loolu yittewoo ko lool, Bàyyi ko xel lool ci mbokk gi leen Yàlla boole. Ba bi mu yëgee, bi mu ko waxee ne ko bis bii lañ fiy taxawul, dafa bàyyi yitteem yépp teewee si ko, muy mbégte mu kawe ci moom. Mu jaare ci jëmmam nuyu mbooloo mi fi teew yépp, waaye beral nuyoo Sëriñ Mamour Ndaw ak Sëriñ Alioune Badara Ndiim ñi nga xamante ni ñoo jóge ba Sénégal ñëw jëmmal jotaay bi. Daa mel ne sax mi ngi ciy xamle diggante bu yàgg bu nga xamante nii seeni maam yi jóge woon Warak ñëw nekk Thiès, firnde la ci lu mel noonu. Kon muy mbokk gu yàgg. Muy santaat bu baax mbooloo mi fi teew yépp, di ñaanal mbooloo mi, di wax ne Yàlla nañ ko yàgg a fekkee, te lépp lu ñu fi dégg Yàlla nañ ko jariñoo. Barke Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbégte mi am daal kawe na lool ba mu teewee ci jotaay bi, waaye nag lépp rek ci sëñ Mor Talla Fall la. Sëñ Mor bi nga xamante ni yitte woon na loolu ba jëmmal ko, moo tax mu dagg ay yitteem yépp teewe si ko. Mbégte mi mu am daal am na fu mu tàmbalee, waaw, ci kër maamam sëñ Mamor Jaara, waaye amul fu mu yem, ànd kook njaboot gi yépp, ànd kook mbokki taalibe yi. Ñuy santaat mbooloo mi yépp, di leen gërëm seen teewaay, di leen ñaanal Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Si kàddu yu mujj yi, si kàddu ko Sëriñ Mor Talla Fall mu baax mi nga xamante ni moo waral jotaay bi, di ko ziyaaraat bu baax tey sant mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñu doon teewlu ak mbokk yi ñu fekk si barab bi ak fu mbokk nekk rek si biir Europe ak si biti réew fu mu mën di doon, ak mbokk yi ñu bàyyi ci réew ma, ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp. Kon xam naa ni jox kàddu yu mujj bi sëñ Mor Talla Fall, jaajëfalaat bu baax nag sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni yaakaar naa ni ku nekk jariñu nga si ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi ñu àndaloon ci wàllu pas-pas. Yàlla na sunu pas-pas bañ a génn pas-pasu mag ñi doole Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu nag moo tax ñu bëgg di nasu rek. Loolu waral xëy na axlu bi mel ne dañuy fédéré ci biir Catalunya ngir mën rek sos liggéey bi bu baax a baax a baax. Kon looloo tax ñu indi yéene tey jii pour war ma espace bi comme ni ñu amee woon daaw ci bisub Cheikh Fall bi fële ci Vila Seca. Xëy na ren ñu amaat lii ngir ku mel ne sëñ Mamour nga xam ne lu waay gàtt dégg-dégg war fee mën a jëlee dara, ndax xam naa ne fii moom lu mu gàtt gàtt war nañ fee mën a jëlee ne Cheikh Fall liggéey la ñu sant. Te liggéey du wax moo koy def, liggéey itam mbooloo aussi moo koy def. Te mbooloo mi foofu kon ñuy jokkalante. Kon saa yi ñu wooteentee dëkk yi fu ñu mën a ne, buñ joxee kàddu yi nañu fexe di ko respecté, di teew. Loolu day yokk Pastef. Bu ko defee mu jaral ñu loolu aussi su bëgg dara it bëgg cee nekk, bëgg koo wax, te bu maanaam daje yi waree jotee mu am tardé sax du mun man du yoon, waxuma la ak ñàkk bañ a teew. Te bu dee benn yoon ci at ak liggéey lu mu ko jar jar jar, liggéey bi lu mu doon doon war na la mun a jaral benn bis boobu ci at mi. Su dul loolu kon ban bis la koy jaral? Yooyu mooy soññe yi nga xam ne remarque yi moo bëggoon def. Beneen mbir bi mooy ñu xam ne ginnaaw si ki ne ñoo ngi waajal tam bis Cheikh Fall comme bi ñu defoon daaw mu war a wër, xamuñu ba léegi ren fan lañ koy defee ji, te tey waroon nañ cee gisee waxtaan, te ñàkk daje boobu wala ñu yéex a ñëw moo waral ba léegi mujjul am, ndax waxtu yi daa dem ba tampaloo, moo tax ñu tëb ko daanaka duñ ko mën a def. Loolu ab soññee la rek bu may soññ ñëpp. Wax man maa ngi xëyee Perpignan ñëw, te saa yu amaatee buñ ko programmé fas yéene naa ko. Kon loolu moo indi xëy na lii. Li ma ci jublu rek mooy foog ñu def dara, foog ñu daje, foog ñuy nas. Nas googu mooy tax ñu dem a dem ba mën a dimbali xëy na gone yi ëllëg, comme liñ fi jàng sànq, xëy na ñi xamul la mooy Baay Faal gi, ñi koy dundee neneen ak neneen. Loolu li koy waral mooy ñàkk xëy na dajeeg ñi ñu war a dajal ba ñu mën a am te ñu ci jàng. Kon ñoo ngi yamale foofu kàddu yi, ndax ay soññee rek la woon di ko tàmbalee ci sama bopp. Di sant bu baax a baax sëñ Mamour ak sëñ Aliou Badara seen taxawaay bi, ndax seen liggéey la dëgg la naam, waaye sant nañ ci bu baax ndax jàng nañ fi lu bari. Di ñaan mu amaat ba bere amaat ci yéene am yéene saa yi bis amaatee ñu fexe ñu teewe ko. Kon amul lu sant leen, di sant tamit Baye Fall fi ñu mën a jóge yëpp, di sant daara ji fii nga xam ne man fii laa sosoo ci Barcelone, fii laa tàmbalee liggéey bi daanaka Ànd ko ñoom ñii ñëpp, ñoom Moussa ak Babacar ñi fi ne ñëpp, ñenn ñi sax ñi ngi fële, ñoom gis naa ñoom Moustapha Mële, Mamadou Thiaw, ñi ñëpp a ngi fi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, siyaare ñëpp, siyaare ñëpp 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 ñëpp.